Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Xam naa mbokk yi, tey vidéo bi ñu leen indil, wallahi lazim, vidéo bi man bi ma ko gisee dama ne xaaral ma déglu ko, waaye fooguma woon ne sax li ma ci dégg loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo ci am. Ndekete yoo leneen lu ma foogul woon moo ci am. Loolu mooy lan? Mooy nit koo xamante ni dafa ne taalibe Sang Njaay la, toog ci plateau télévision ne day défendre pas-pas bu bon bi nga xamante ni Sang Njaay moom la wër di tasaare, muy li Sang Njaay waxoon ne Yàlla nit la te Njaay la sant. Mbokk yi, nañ imaginer gravité boobu noonu. Yow sa kilifa wax loolu, léegi yow nga toog ci plateau télévision boo xamante ne ay millions yi personnes, ay millions yi personnes dañ koy seetaan, nga ñëw nga ne yow loolu ngay ñëw pour layal, pour nga défendre ko. Mbokk yi, Sénégal, wallahi lazim, fu ñu jëm man damaa xamul fan la ñu jëm rek, ndax am na yenn pas-pas yu bon yoo xamante ne nit ki xanaa sax bu nekkee biir néegam di ko wax wala di ko tasaare, wala ci daayira wala ci ngénte wala ci dëj sax war naa tiit. Waxuma laak nag nga ñëw nag dem ba toog ci plateau télévision foo xamante ne ay millions yi personnes dañ lay seetaan, nga ne yow da ngay ñëw pour défendre wax ju bon ju ñaaw jooju noonu. Te loolu li ma ci gën a yéem moom mooy que ne boo na ci moom dafa wax ne lii Sang Njaay di wax mu ngi ko jëlee ci Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane tari na fi benn bayit boo xamante ni di wane ne Cheikh Tidiane moom moo ko wax. Waaw, mooy pas-pas bu bon bi ñu gëm, mooy lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, moom la ñuy wax wahdatul wujud. Loolu nag xattaa même ba ci Baye Niass daf ko gëm, daf ko gëm, bind ko ci ay téereem. Docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah leeral na loolu ci téereem bii di Taqdisul Asxaas fi fikri suufi, wane fi Baye Niass saxalee wahdatul wujud mooy lépp Yàlla la, naka noonu tam wane li fi Cheikh Ahmad Tidiane saxalee ne lépp Yàlla la. Kon li pas-pas la boo xamante ni dafa yàgg, waaye nag ci jamono jii ñoom la ñu am fitu pour ñëw di ko wax saraxatan, di ko tasaare. Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Kon ñu bàyyi ñu déglu tuuti jaahil bi nga xamante ne moom mooy taalibe Sang Njaay bi ci plateau bi nga xamante ni moom lañ koy invité woon. Suñ ci paree, incha Allahu taala, ñu ñëw. Barakallahu fikum.
Ñu tàmbali waxtaan wi. Serigne Ousmane, yow dégg nga kàddu yi nga xam ne moom moo tukkee ci Sang Barham Ndiaye, nga xam ne boroom xam-xam la. Man dama ko wekk lool, ndax damaa gis ay nit ñoo xam ne dañoo bokkoon dëkk, nekk ay xale yoo xam ne xëy na seeni waajur dañu demoon ba abandonné leen, mu fab leen, defar leen, def ci ñoom diine, def ci ñoom yar, def ci ñoom ay teggin ak culte du travail, maanaam ay valeurs yu wóor yoo xam ne ñooñu mën naa am li ñuy gisanteeg sëriñ bi bareetul sax, waaye ñu ngi dimbali seeni njaboot, dimbali seeni bopp. Waaye moom nag dafa am kàddu yu tukkee ci moom, ñu bëggoon cee am leeral. Oustaz Dégradé moom xam nga ko, d'accord. Bon, Oustaz Dégradé noonu la ko xale yi di woowe.
D'accord.
Moom d'accord, mais maa ngi lay bëgg a laaj lii Sang Barham Ndiaye wax, naka nga koy layalee? Mooy Yàlla mi bind asamaan ak suuf, nit la, Njaay la sant. Loolu lu mu firi? Est-ce que loolu niñ ko déggee rek la, wala dafa am lu làqu ci ginnaaw? Parce que lii quand même c'est tu te dis ah, il a dit ça. Waaye xëy na mën nga ñu cee indi lay leeral.
Waaw, baax na, pare.
Bismillah.
Waaw,
Auzu billahi samil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa man wala. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi hada almahdari wal taatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma shahidin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay. Di wax balaa ñoo commencé ne ñun ñëpp ay jullit lañ, werante wuñ foofu. Ñun ñëpp gëm nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, werante wuñ foofu. Ñenn ci ñun taalibi Maulana Cheikh Ahmad Tidiane lañ, ñeneen ñi feneen lañ bokk. Ñenn ci ñun taalibi Maulana Cheikh Ibrahim lañ, ñeneen ñi feneen lañ bokk. Ñenn ci ñun taalibi Maulana Sang Barham lañ, ñeneen ñi feneen lañ bokk. Kon wuute wuñ ci gëm Yàlla, wuute wuñ ci gëm yonent Yàlla Muhammad, wuute wuñ ci mën a jàpp sëriñ, waaye mun nañoo wuute ci dégg-dégg. Loolu lislaam, loolu fi la fekk baax, wuute ci dégg-dégg. Ci tënk rek balaa ñoo dem, yonent Yàlla Muhammad xëy na bis dem xare xandaq ba ñibbisi, dugg ci toilette tam sangu génn, Jibril romb ko ne ko: yonent Yàlla Muhammad, dangaa pare sangu? Man dey ñun moom Yàlla mi ñuy gàll mission nee na nañ continuer ca Bani Qurayza, mu continuer ci suñu xeex foofu. Yonent Yàlla Muhammad génn ne saxaaba yi: jug leen yéen ñëpp, gaaw leen a gaaw, bu kenn toog, jug leen, sangu jotagut, dem leen ci Bani Qurayza, bu kenn julli tàkkusaan lu mooy nga jullee ko foofu. Ñëpp jël yoon dem. Biñ demee balaa ñoo yegg ci Bani Qurayza, tàkkusaan dab leen. Saxaaba yi séddali ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi mu ne nañu leen julli dem, ñeneen ñi ne déedéet, yonent bi def ne woon bu ñu julli ba ñu yegg Bani Qurayza. Mu nekk ñaari wax yoo xam ne benn waxu yonent bi moo ko jur, ñaari dégg-dégg yoo xamante ne benn waxu yonent Yàlla Muhammad moo ko jur.
Sëñ bi, loolu ngay comparer ak wax ji.
Ñëwaguma.
D'accord ma ci, parce que mënoo comparer waxu yonent bi ak bindu asamaan.
Ñun xam nañ ne d'accord, mais bàyyi ko mu bàyyi ko mu.
Non, non, Pape Sidi, attends.
Ñun xam nañ ne d'accord, mais bàyyi ko, man déggaguma dara, déggaguma dara, yow nga ne d'accord
ma. Pape Sidi, am na loo xamante ni nit moom.
Mais man maa ñëwagul, sëriñ
moom du ko d'accord. Ki bind asamaan ak suuf nit la. Njaay la sant par exemple, wala ñang la sant wala Faal. Loolu Pape Sidi amul d'accord.
Bind asamaan ak suuf.
Waaw.
Njaay la
par exemple, wala ñang wala Faal wala nangam. Loolu Pape Sidi kenn mu ci d'accord.
Loolu lañ bëgg a xam.
Amul dégg-dégg.
Bàyyi ko mu leeral.
Non, Pape Sidi.
Waaw, bàyyi ko mu leeral, après nga ñëw werante.
Non, si non, si Ousmane.
Bàyyi ko mu leeral, bàyyi ko mu leeral.
Waaw, man maa yeggale.
Donne-lui quand même la chance de pouvoir expliquer.
Patron, lu xew li mel.
Waxuma la dara, waxuma, dama leen nga bàyyi ko mu kon continuer.
Waaw, man li ma bëgg wax waxaguma ko, dafa am lu ma bëgg leeral. Door a jàll ci question bi, yegguma ci.
Waaw, moo tax may déglu rek man.
Voilà, li ma bëgg wax mooy waxu yonent Yàlla Muhammad boobu Sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi wuute nañ ci dégg-dégg, waaye terewut ñoom ñëpp.
sallallahu alayhi wa sallam.
Il y a des téléspectateurs qui appellent au 88 628 17 27. Je vais prendre une personne comme ça. Mu jox ko 25 000 mu ndekkee ji ko en attendant les événements. Baal ma rek, sëñ Ousmane. Allo. Allo. Allo.
Allo.
Ça va soxna si, na nga def?
Allo.
Allo soxna si, na nga def? Allo. Mën ngeen a bàyyi ma jëlaat keneen parce que kii moom taluñu, moom mu ngi dugg si téléphone ba pare, ay xale laay dégg. On appelle tout de suite. Dama ko bëggoon a jox 5000 mu ndekkee ko, mais mu ñu yàqal li ñuy déglu te waxul dara. Ay ca bismillah, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Waaw, baax na léegi.
Logique bi laa doon bañ a yàq.
Waaw, léegi Li ma bëgg wax ci xadis bi, man ñëwaguma ci li nga ma laaj.
moo tax ma teel a dagg.
Li ma bëgg wax ci xadis bi boobu ma doon wax noonu, li ma doon nettali noonu, li ma ci bëgg wax mooy wuute dégg-dégg moo am.
Moo tax ba ngeen dee xadis bi, moo tax wax ji amul dégg-dégg, dafa leer. Allahu lazi xalaqa samawati wal ard, dafa leer. Yàlla moo bind asama bind, amul dégg-dégg, c'est simple.
Et bu fekkee dafa bëgg a wax Yàlla Njaay la sant.
Non, Pape Sidi, Pape Sidi, Pape Sidi, lii ndox lan la?
Royal.
Dafa am beneen dëgg-dëgg. Nag caméra bi Yàlla non, Allah mooy Yàlla.
Déedéet. Kii dégguguma kii man.
Non, Pape Sidi, Allah, Pape Sidi.
Waaw, bàyyi ko mu expliquer loolu, après ñu waxtaan.
Wuy ma kii yow Thomas, xam nga lu ma bëgg, ah xoolal, dama bëgg wane ne dégg-dégg mun naa wuute. Mais man yegg ñëwaguma foofu, ñëwaguma ci li ma laaj nii.
Non, man dégg-dégg Man dégg-dégg bi laay bañ.
Kii li ma laaj ñëwaguma ci de.
Waaw, demal Ousmane, maa ngi jégalu.
Kii li may laaj waxaguma ci.
Demal, bismillah.
Dama bëgg wax ne
Maa ngi tuub.
Wuute wuñ ci nekk jullit, gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, ni ma ko waxee ba mu jeex. Ci lislaam dégg-dégg nit ak nit mun nañ cee wuute. Lii laa bëgg a wax.
Wala moo tax may la.
Yow ñëwaguma ci lim laaj.
Moo tax may la point bi.
Ci loolu laa bëgg ñëw.
Point bi.
Man ci dégg-dégg rek laa doon wax ne mun naa am différence.
C'est Ousmane, même 30 secondes après ma bàyyi la nga dem. Dama ne point bi. Allahu alladi xalaqa samawati wal ard, Yàlla moo bind asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar, amul dégg-dégg. Leer na.
Am na kay.
Non, amul, Pape Sidi.
Aha kay, xaaral rek, bàyyi ma rek, ma bàyyi may wax man tam.
Demal, bismillah.
Sama nijaay.
Xam nga Pape Sidi.
Leen nuyu bu baax. Macha Allah. Waaw, sama nijaay. Tasawuf de, xam naa ne damay wax ne l'islam de amul ñu ko tooñ tooñ gu gën a rëy bi ko waa tasawuf tooñ. Ndax ay njombeeki tooxi doon ak lépp lu lislaam ay bañ rek, tasawuf indi na ubbi bunt yoo xam ne mën nga caa jaaree pour indi ko ci lislaam di ko ba pare nag ñi xamul di jàpp ne loolu lislaam la. Rawatina sunu dëkkandoo yële ci Saalum, mooy ñoom ñii ñi gëm pas-pas boobu noonu di wax dëgg wujud, mooy Yàlla Yàlla yi. Ñooñu moom seen bos moom itam ci yi gën a bon la bokk. Waaye ñoom xam nañ ne pas-pas boobu maanaam dëppoowul ak alxuraan, dëppoowul ak sunna, waaye en même temps dëppoowul ak fitra bu mucc. Nit koo xam ne fitraam yàquwul du ko nangu. Loolu moo tax comme awaam yi leen di déglu dañuy bëgg a lëre wan leen ne non, ñun gëmuñu li gaa yi di wax nii. Waaw, léeg-léeg ñi koy wax ci ñoom di ko fësal ci kaw, ñu bëgg jàpp noonu ñooñu dañoo ëppal nangam ak nangam, te fekk li nga wax ponkal yaa ko wax, ponkal ya, maanaam li olof yi naan weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga. Bu dee ci tarixa Tijaan, Cheikh Tijaan ci boppam moo ko wax. Bu dee ci faydu bi, Cheikh Ibrahima Niass moo ko wax. Léegi foofu nga bëgg a taxaw naan gaa yi ci mbedd mi lañ koy waxee, wala ñi jàngul ñoo koy wax, wala am na ñu koy wax, waaye la ñuy wax bokk na li Cheikh Ibrahima di wax. Dañuy font rek, dañu Yàlla dimbali.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Malick bi fi dugal audio bii nii ak mbokk yëpp. Waaw Malick, su audio bii de daa am leen loo xamante ni daf ma koy fàttali li Oustaz Moussa Cissé di wax nii. Démb damaa gis benn vidéo boo xamante ni benn taalibe Sang Ndiaye moom lañ ci dalal plateau télévision fële di 2STV, nga xamante ni moom mu ne day ñëw pour layal li nga xamante ni moom la Sang Ndiaye jaahil boobu noonu, yéefar boobu noonu wax ci Yàlla subhanahu wa taala. Li mu wax ne Yàlla nit la te Njaay la sant. Léegi kooku mu ñëw ne moom day ñëw pour layal loolu. Mais émission boo ko dégloo daanaka jeexaluma ko de, mais wallahi lazim indiwu fa dara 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 dara. Mooy li Oustaz Moussa di wax rek, ki ñi nga xamante dañoo toogoon ak moom te jànguñu sax jàng gi tax ñuy wax, mais seen fitra rek dafay rejeter ñoom li ñuy wax. Loolu nag waa ji li ma ci gën a yéem mooy indi na benn baytu waxu Cheikh Tidiane buy saxal lool noonu, buy wane ni Cheikh Tidiane loolu la gëmoon, mooy lépp Yàlla la, comme li Oustaz Moussa di wax. Vidéo baa ngi fi, ku bëgg mën naa la ko dugalal lien bi. Kon moo lay wan ne li Oustaz Moussa di wax rek, weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga, nekka noonu tam Baye Niass loolu la gëmoon, ñoom ñëpp loolu lañ gëm. Léegi nag day am ñoo xamante dañ koy feeñal, am ñoo xamante dañ koy làq, loolu la. Mais pas-pasu kéeféer boobu noonu moom si tarixa bi la cosaanoo, si tarixa bi la cosaanoo, ndax ki sos tarixa bi muy Cheikh Tidiane moom moo ko woote gëm ko, naka noonu tam Baye Niass wuyu ko ci. Léegi nag am na ci ñoo xamante nag ñoom xamuñu loolu, dañuy foog ne lii nii ëppal gu nitu tey di ko def la, waaye fekk na yow mi ngi ci seen téere yi comme ni ko Oustaz Moussa waxee, mi ngoog.
Beneen bi tam mooy waa ji mi ngi nettali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jéem a tegtaloo. Nee na ci mbir moomu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yónnee woon saxaaba yi ne leen dem leen te bu leen julli mukk lu dul ne da ngeen a egg. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen nettali bii nii, ndax nettali bii lan la joteeg lii muy wax naan Sang Njaay ak Sang Njaay li mu wax jotewuñu dara. Lu dul ne da ngeen a julli, kon boog bu leen julli lu dul ne da ngeen a egg. Am ñenn ñi julli, ñeneen ñi egg. Nee na loolay tegtalam, nee na loolu laytaay la. Subhaanallah alazim. Beneen ba nag fa mu daaneelee moom nee na Yàlla day wax ci jaamam yi. Allahu akbar, kalimatul kufr. Moo tax kooku mu toogal sax nee na ko laysa ka mislihi shay, Yàlla nuroowut ak dara. Te ñoom la ma leen waxoon rek moom mooy kene su fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne Yàlla moom mooy wax ci làmmiñu Sang Njaay, tey lan moo tax Sang Njaay moom mu ñëw ne day porter plainte seen mbokk boobu noonu, ñeseen boobu noonu, Ousmane Mbow? Moom la moo tax mënu ko reconnaître ne ko Yàlla moom mooy wax ci làmmiñam moom it. Te tey Sang Njaay boo ko saaga woon wala nga mbéj ko ne ko Yàlla moom moo ma def loolu, Yàlla moo def loolu sama loxo wala sama làmmiñ, du ko nangu. Moo lay woon ne ñi dañuy foowe diine gi, waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci pas-pasu kéeféer.
Nitu Yàlla yi
Boo ci duggee lépp loo def ci loolu la lay yóbbu.
ñoom ñoo baaxoo di waxee nii, te li leen koy wax loo Yàlla la. Yaa ngi dégg wax ji? Nitu Yàlla yi ñoom ñoo baaxoo di waxee nii, te bépp nitu Yàlla boo gis muy waxee nii, kàddu googu nga dégg Sang Njaay wax ko, li muy tekki mooy gis nga ku jege Yàlla. Li muy tekki mooy gis nga ku am cër ci Yàlla. Li muy tekki mooy gis nga koo xam ne Yàlla day waxee ci moom. Gis nga Yàlla bi wax allahu lazi xalaqa samawati wal ard moomu, ak ki wax ci ki doon wax ne Yàlla moo bind asamaan ak suuf, loolu benn Yàlla la.
Déedéet.
Ah kay, xaaral bu ma danga may may nag sëriñ bi, danga may bàyyi rek may développé nag, xam nga wax ji tamit faaw may développé.
Non, mul nekk benn Yàlla. Non, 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 mul nekk benn Yàlla.
Mais pas pour moom de, pas pour pas non waaw
Non, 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 débat la. Non, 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 non.
Même buy débat it danaa wax moom xanaa.
Ousmane. Oustaz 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 dégradé xoola, pas pour moom de, mais ñun dañu dégg wax joo xam ne guléet mu dégg ko suñu nopp.
Non, non, ah, non, non, Pape Sidi. Wala.
Xam nga Baye Niass moom mooy sëriñu Sang Ndiaye.
Waaw.
Suñu ko dégg mu ne Yàlla mi sàkk asamaan ak suuf Ñas la sant.
Merci.
Léegi Sang Ndiaye mi wax loolu, lan mooy soubassement am, lan mooy laytaayam, lan fan la ko teg? Loolu lañ bëgg nga leeralal ñu.
Ci loolu laa nekk, mais daf may nangoo bàyyi nag may développé parce que lii gis nga lii.
Léegi da nga koy bàyyi parce que ñun on a besoin de comprendre.
Non, non, mais attends, non, attends, mais man non,
Saa yoo ko daggee rek
Mais wuy ma,
dafa naa,
ñun ngay yàqal, ñun ngay yàqal.
wallaay bu ma daggee sax
mais man sama nopp, mais man sama nopp, Pape Sidi, sama nopp bi dama bëgg dégg loo xam ne Pape Sidi, man su ma déggee lu ma convaincre mais noppi.
mais ma ne
Waxuma nga dégg lu la convaincre de.
Pape Sidi, non, non, attends.
wuy ma fii, wuy ma fii,
Su paree nga ne ko d'accord ma ci point bi, d'accord ma ci point bi, d'accord ma ci point
Yow
voilà, man loolu laa d'accord,
bi.
noo ngay attee?
Dimbale ma rek ngir Yàlla.
Waaw, mais noo ngay attee?
Waaw, c'est que dama ko bëgg a bàyyi mu
Bismillah oustaz, may naa ko 20 minutes.
loolu laa bëgg. Xam nga lan laa bëgg?
sëñ Ousmane, baal ma rek nga dem directement ci wax ji. Lan moo tax Sang Ndiaye wax ko ak lan la leen wax ne mooy firi bi?
Loolu munoo tëb tëb rek wax, faaw ñu may la nga yaatal, nit ñi déglu la, ñu xam li nga bëgg a wax.
Bismillah.
Damaa wax ma ne nitu Yàlla boo gis Yàlla di wax, muy wax wax yii nii, Yàllaa ngi waxee ak moom, Yàllaa ngi wax ci moom. Sunu boroom day wax ci jaamam yi, Yàlla day jëf ci jaamam yi. Loolu li koy jàngale, bu ñu continuer ci biir waxtaan danañ ci yegg ci ay waxtaan, ci dañ yegg ci ay xadis, danañ yegg ci ay kii, ci ay leeral. Ay dama bëgg wax ne Yàlla mi bind asamaan ak suuf nit la, Njaay la sant. Sanga Njaay ma ngay orienté nit ñi ci won leen lan mooy Yàlla. Ab siidi fii nga nekk nii muy 2STV fii ëtt bii nga ne, Yàlla bi nit ñi gëm, bu fi sàcc ñëwoon fekku la fi, bu sàccee sàcc Yàlla du ko jàpp. Mu ndax dégg nga wax ji? Fii ñu nekk nii wala sa kër bee ne, bu fa sàcc ñëwoon fekkut fa nit, bu sàccee kenn du ko jàpp. Te li ñëpp gëm mooy fekk na fa Yàlla. Yàlla amul fu mu newut. Xam nga loolu nit ñi gëm nañu. Mais Yàlla buy jàpp sàcc am na ak Yàlla bu dul jàpp sàcc. Te terewut benn Yàllaa fi ne. Yaa ngi dégg wax ji?
Kon ci loolu ngay déggee alquran li mu yaxal mooy ki bind asamaan ak suuf mooy Yàlla. Loolu werante wuñ ci.
Jeex na.
Mais Yàlla boobu bind asamaan ak suuf, ma ne moom moo wax ci làmmiñu Sanga Njaay.
Sang Njaay bi muy wax, su ma la déggee.
Loolu
moom nekkuloon ne moom moo wax boppam ne moom moo bind asamaan ak suuf.
Déedéet, dama ne la nitu Yàlla yi dañuy wax, Yàlla day waxee ci ñoom, di jëfee ci ñoom. Pape Sidi, Yàlla ak nit moom déglu rek.
Mais non, non, attends, attends, non, attends, c'est grave, c'est grave.
May ma ñëw.
C'est grave.
Yàlla
Yént Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn werantewul moom moo gën ci nit ñi, te Yàlla mu ne wa maa yantiqu anil hawa. Yént bi musul waxee ni. Yonent bi moo gën a jege Yàlla. Yonent bi Yàlla day wax muy dégg. Yonent Yàlla Moussa, wa kallama Allahu Moussa taklima. Moussa wax, Yàlla tontu. Yàlla wax, Moussa tontu. Yonent Yàlla Muhammad moom ak Yàlla Jibril moo ci dox, dem na ba gis Yàlla. Mais amul benn téere bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw wala saxaaba yi ne ki bind asamaan suuf man la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii may waxee la non
Sanga Njaay waxut loolu.
Non, non.
Sanga Njaay Li nga waxee ne noonu la
Non, dama ne. Non, man attends, non, man ni nga waxee Waaw, non, Pape Sidi, lii tawxiid la.
tey li nga sol dafa rafet. Saa yoo bougé dafay ñaaw.
Sénégal dañu am problème tawxiid. Sénégalais.
Déedéet.
Sénégalais.
Waaw, kon am na ci.
Pape Sidi, Sénégalais 99% dañu am problème wéetal Yàlla.
Waaye ñun Wéetal Yàlla loo ko tuddee?
Wéetal Yàlla mooy jox Yàlla lu moom.
Yàlla lan la moom?
Jaamu ko, bañ ko bokkaale kenn, bañ a wax ci mbiram, ci 18 am, ci 18 am kenn mën ci dugg la itam musu ko wax.
Yàlla.
Amul benn hadis, Pape Sidi Fall, boo xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala saxaaba yi wax nañ lu xaw a nduroo.
Tu peux rester sur place et parler, je t'entends.
Non, xawuñu wax lu xaw a nduroo lii, xawuñu ko wax. Ku bëgg xam Yàlla wala nga bëgg Yàlla, Yàlla dafa tëgg wax ji. Allahu mooy jë dafa Yàlla dafa tënk nekk sa di commentaire.
Mais man xam nga lan la xam nga lan la.
Mais pour non, Non, attends, attends, non, Pape Sifa, attends.
Waaw, non, xam nga lan laa dégg.
Yow tey su ma waxoon benn wax bu garaaw, ma ne Lamine Pape Sidi laay waxee ti li saxal bind bi waxee ma lool.
Man est-ce que am naa maqaama Yàlla aussi?
Non, exemple bu jege laa lay jox, exemple bu jege laa lay jox. Mën nga xamee Yàlla.
Bés bu jot nga dem ci cérémonie, ñu ne la kii mooy directeur moo ko fi yónnee, mu ngi wax ci kàddoom.
Ma ne kii bu ma déglu ma na ma déglu
Mais day mais day non, attends, Pape Sidi day tënku, Pape Sidi day tënku ci li ko directeur bi wax.
Man bi ma déggee wax ji dama ni Est-ce que lii du ay affaire u maarifa, affaire yu baal ma de.
Non, attends.
Ci la bokk.
Baal ma, man loolu dama ko wax.
Ma may rek ba ma yeggale di ngeen ma may rek, bu ngeen ma mayul ma wax. Bu ngeen ma
Du man maa lay ñàkk may de.
Bismillah.
Yow doo ma bàyyi ma
Dégradé rek moo lay continuer.
Waa
Ma ne man dama bi ma déggee loolu dama ne est-ce que lii du ay xam-xamu maarifa wala xam-xam yoo xam ne egguma foofu, donc du ma ci aventuré wu ba mu yàgg ma ni mais man dama gis ay yeneen muxaddam ñoo xam ne dañuy toog ci internet bi di def vidéo di dingat waxi Sang Njaay jooju. Loolu laa nekk ah.
Waaw, ma ne mbooloo mi ma ne
ñi mu bokkal pas-pas ci yoon wi kat bu ñu waxee lii dana xaw a compliqué.
Ma ne loolu c'est normal.
On laisse parler, s'il te plaît.
C'est normal.
Waaw.
Je parle.
Waaw, bàyyi ko mu pare nga door a parler.
Bismillah, bismillah.
C'est normal bu nit waxee loo déggul nga critiquer. Ñoom ñoo déggul wax ji, waaye man bàyyi leen ma ma développé ba pare.
Vas-y.
Développé.
Ma ne
ngir Yàlla demal.
Ma ne Yàlla mooy waxee ci làmmiñu jaamam yi. Te koo gis Yàlla di waxee ak moom noonu, yëgal ne nit ku jege Yàllaa ngi noonu. Yàlla wax na ci alquran ci anam boo xamante ne ñëpp ay dégg. Yàlla wax na ci alquran ci anam boo xamante ne ñenn ñi ñoo koy jéem a dégg, ñeneen ñi yegguñ fa. Yàlla wax na ci alquran loo xamante ne dañ naan kenn mënu koo dégg wala déet. Lu mel ne qul huwallahu ahad yomb naa firi ku ko dégg, laa taqrabu zina yomb naa firi ku ko dégg, xam na ne lii li muy tekki mooy lii. Mais alquran am na ay ayat mutashaabihaat yoo xamante ne yombut a firi. Loolu ñenn ñi ñoo fa yegg pour jéem koo dégg, ñeneen ñi bàyyi nañ fa ñee. Am na ay kalimaat yu ñëw ci alquran yoo xamante ne kenn du ko firi, firikat yi foofu yépp fa lañ ko baax. Kon alquran waxee na ñetti catégorie yi: nitu Yàlla yi jege Yàlla, yegg ci Yàlla, jeex ci Yàlla, noonu la nuy waxee. Dañuy wax loo xamante ne ñoo jàmm ñëpp koy bokk. Sanga Njaay mi wax wax ji, boo demee tey toog ak moom da nga ko fekk mu téye kurus di werde di ñaan Yàlla. Te fa mu waxee woon wax ji, fa mu toogoo woon wax wax ji, balaa faa jug dana tàllal ne tàllal leen ñu ñaan Yàlla. Kon wax ji li ko waxoon lan la? Xoolal ki waxoon wax jooju ak ki toogaat fii léegi di ñaan Yàlla. Kon dafa am fu nit di tollu, dafa am nu nit di jegee Yàlla, labee ci Yàlla, Yàlla mooy waxee ci moom. Te loolu ñun ñëpp fi lañ ko fekk. Déglu mu wax la ci Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane mel ni mii Nettali na fii ci mbindam mu ne du fiitu dafatan min xadratil xaybi fa saara awali axiri wa axiri awali wa juzi kulli wa kulli juzi fa sirtu ana huwa wa huwa ana. Man maa Yàlla, Yàlla mooy man. Dégg nga wax ji? Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane wax na lii, nit ñi weddi nañ ko ci, am na ñu ko ci gëmut, mais terewut niveau am la waxee, tolluwaayam la. Wax ja doon ñëw ci moom, moom wax ja ba muy ñëw ci moom, pays Yàlla bi moo ko wàcce ci moom. Moo tax ma ne la Yàlla bi wax ci alquran nga dégg ne Yàlla nee na maa bind asamaan ak suuf, même Yàlla boobu moo wax ci làmmiñu Sanga Njaay bi. Alxaqu yantiqu wala yubaali, Yàlla day wax te faale wut fu ko neex wax. Yonent Yàlla Muhammad ñëw na fi feeñ mu ne kaddu gi ma gën a, kaddu gi ma dégg te mu gën a nekk dëgg mooy benn jaahilee moo ko wax, benn yéeféer moo ko wax. Kaddu gi gën a dëggu ci li shu'ara yi waxoon mooy la yéeféer ba waxoon ne ala kulli shay'in ma xala Allah baatilu, lu dul Yàlla neen la. Yéeféer a ko waxoon, yonent Yàlla Muhammad ñëw dëggal wax ji. Loolu li muy tekki mooy yéeféer xamut lu dul Yàlla neen la, Yàllaay waxee fu ko neex ci ay jaamam, comme na muy jëfee nu ko neex ci ay jaamam. Oustaz, ma laaj la.
Non, bàyyi ma tontu.
Waa, xaaral, xaar ma ñëw, xaar.
Non, dama non, dafa am ay point.
Bàyyi ko mu laaj la, bàyyi ko
Non, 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 dafa am ay point yu mu souligné, da nga bañ a fàtte, dama koy expliqué.
Waaw, téye ko rek.
Dama non, dama koy wax nga laaj ma.
Boo dugalaatee.
Non, sama tontu bi du ma 30 secondes, li ma lay wax du ma 30 secondes nga laaj ma.
Boo dugalaatee.
Du ma 30 secondes nga laaj ma.
Konoon Konoon man li ma doon wax day dagg.
Waaw, xaaral ma wax la. dama lay Non, du non.
Da nga may bàyyi rek ma yeggale sama wax.
Attends, man dafa am ay point yu mu wax, dafa doon leer ci bopp Sénégalais yi.
Boo paree nga wax.
Alquran amul yenn baat wala aaya boo xamante ni nit ñi mun ñu ko firi.
Boo paree nga wax. Ah kay.
Zamaxshari.
Boo paree ma laaj.
Jànkat ñu ngi may dégg. Jalaalay ni mag ñëpp ci lañ tafsiré. Képp koo lim Sénégal, mag boo gis Jalaalay ni la tiim. Yaxu wax ji lay firi, xol chara bi mooy firi bi. Benn ba Jalaalay ni rombee, am na ñeneen ñu juddu, ay Zamaxshari, ay Qurtubi, ay téere sama tafasir. Léegi mooy boo toogee, non, boo toogee, non, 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 attends, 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 boo toogee nga ni Yàlla subhanahu wa taala ci làmminu nit ki wax nangam ak nangam ci la jaarale wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum.
Reste classe.
Yàlla day yónni Jibril, Jibril wax Muhammad wax yu Muhammad wax ko ni ko lan, ni ko yonent bi sala ni ko Jibril waxee, mu waxee ko noonu, du ci yokk, du ci wàññi. Yàlla moo ne Muhammad walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil, lu ci topp, la axasna minhu bil yamin. Yàlla mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li non, attends, non, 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 attends, Yàlla, non, waaw, xaaral, am nga damay am nga laaj ma.
Man fi ma jëm doo ko
Waaw, non, xaaral, Yàlla moo ne Muhammad yow mi Yow mi soo ma waxalee
Yow doo ma bàyyi ma yegg.
C'est lourd aujourd'hui.
Soo ma waxalee loo xamante ni waxaluma ko, dinaa jëflante ak yow. Léegi ma laaj ma.
Waaw, dégradé.
Laaj ma Oustaz Ousmane sax, laaj ma.
Léegi yow li ma la waroon laaj anam ma. Ana li ma la waroon laaj.
Non, man li su ma wax damay fàtte.
Ah, déglu.
Damay fàtte.
Man mën naa la laaj ah.
Non, xaaral mu laaj ma Pape Sidi.
Mën naa la laaj.
Non, Pape Sidi, xaaral mu laaj ma.
Waaw, man dama ko bëgg a laaj.
Su ma laaj après nga laaj ko.
Lim la waroon a laaj wax nga ba mu fàtte ko. Bàyyi ma ma laaj.
Maa ngi koy xam ba léegi sax, maa ngi koy xam ba léegi.
Li laa doon bañ.
Waaw, man bàyyil, dinaa la laaj.
Damay bañ mu am rupture.
Non, non.
Li ma daan wax, nit ñi duñu mën a teewlu la ma daan wax ak li ma nar a waxaat nii, parce que waxam ji mu dugal ci biir yaatu na.
Waaw, baal ma, man dama lay laaj bu gàtt.
Xam nga loolu nit ñi duñu ko mën a xamaat.
Laaj ma.
Yàlla moo wax Alxuraan ne jurul kenn, kenn juru ko.
Loolu la.
Te ku am sant, am nga fu sant woo cosaanoo. Par exemple, Njaay boo ko santee, sa way jur bu góor ak sa way jur bu jigéen, sa way jur bu góor mooy sant Njaay. Yàlla moom ndax nit la wala est-ce que sang Njaay ci waxam jooju mu ne Yàlla ki bind asamaan ak suuf nit la, Njaay la sant, duñu ko méngale kàdduy bokkaale? Ñetti.
Déedéet, du nekk bokkaale. Gis nga Yàlla, loo ko def lu dul nit doo ko gis. Loo def Yàlla lu dul nit doo ko gis. Te loolu Yàlla waxee na ko nu ne.
Non, non.
Waaw, da gis nga nag da nga may bàyyi.
Waaw, non, man sama noppi at Yàlla soo ko defee lu dul nit doo ko gis.
Mais
Loolu man mi jàng Pape Seydi comme du ma comprendre ma.
Mais yow.
Yàlla moo ne lay sa Yàlla moo ne
ma bàyyi ba ma développé ba pare.
Da nga may bàyyi ma wax ba pare.
Waaw, léegi Pape Sidi, man léegi tëj sa micro, du ma waxati ba émission bi jeex. Léegi tëj sa micro, continuer.
C'est plus fort que toi.
Non, non, continuer, continuer, Oustaz.
Yàlla loo ko Doo ko gis.
Oustaz Ousmane Sow. Oustaz Ousmane.
Loo ko def lu
Jéggal ma, continuer. Nañ tëj seen micro, ñu wax, bismillah.
Yàlla loo ko def lu dul nit. Yow yaa ma laaj ndax Yàlla nit la. Ma ne la loo ko def lu dul nit doo ko gis mukk. Te Alquran dafa bëri ak ci hadis yi luy tegtale ne Yàlla nit la. Mi ngi ci ne xasar. Li ma la bëggoon a laaj mooy Alquran indi na nit: qutila al insaanu ma akfarahu min ay shay'in xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu summa sabila yassarahu summa amaatahu fa aqbarahu.
Man ma waxaat de.
Déglu rek.
Sama tëj ko.
Man kay boo loolu laa bëgg. Summa amaatahu, Yàlla neen moom moo rey nit. Déglu leen ma wax la. Summa amaatahu, Yàlla moo rey nit, fa aqbarahu, moo ko rob. Yow mas ngaa gis Yàlla buy rob mbindeef? Mas ngaa gis loolu? Looy gis?
Ñun.
Kuy rob nga ne?
Ñun ñii ñooy dem.
Nit mooy rob.
Waaye ndigal bàyyi ko ci Yàlla.
Waaw, déglu, bul wax ndigal gu Kay bul wax.
Non, ankay. Non, non.
Waxuma ndigal.
Yow mën nga gis, yow mën nga gis Yàlla wàcc di may nit ñi ay 10 000, ay 5000 francs.
Yaa waxoon doo wax.
Waaw, non, attends.
Wuy ma.
Pape Sidi Fall.
Wuy ma.
Pape Sidi Fall.
Yàlla Yàlla waxul.
Pape Sidi Fall. Ñii di woote pour ñii Pape Sidi, ñii di woote nii pour nga jox leen.
Yàlla waxul maa joxe
Ku woote, est-ce que Yàlla mooy wàcc jox sëgg 25 000? Fa la ko jaarale?
Kii Pape Sidi.
Pape Sidi, fa la ko jaarale?
Mais man dama laajte ñett.
Non, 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 attends, non, mais pourquoi, mais Non, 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 attends.
Nii te nangu. Danga may bàyyi.
Ndigal la.
Danga may bàyyi ma wax.
Yàlla moo wax ci Alxuraan, bu nit faatoo na ko nit ñi denc. Ndigal la alam.
Fan la ko Yàlla wax loolu li nga wax ni?
Yow ko ci Alxuraan. Summa amaatahu fa aqbara, faa boobu lan la?
Fa aqbarahu nga ne.
Faa boobu lan la?
Mais Yàlla joxewul ndigal.
Yàlla moo ne summa amaatahu, suñu reyee doomu aadama fa ginnaaw bañ ko reyee ngeen defar ko, aqbarahu, ngeen denc ko. Yéen nit ñi, Yàlla la wax.
Aqbarahu, ngeen denc ko buy firi.
Yàlla, Pape Sidi Fall.
Loolu amut.
Yàlla ya mosoo gis Yàlla joxe ay, Pape Sidi Fall, mosoo gis Yàlla di wàcc may ay ndox ngay Kirène?
Ma ne.
Mosoo gis.
Kon kay loolu lay wan ne ki la Loolu moo lay wan ne ki la.
fa la ko jaarale. Non, attends, Pape Sidi Fall, Sénégal, non, attends, kon ne, kon ne, Oustaz Sow, kon ne.
Waxut.
Yàlla, kon ne.
Waxul maa joxe ndigal ngeen rob ko, ngeen defar ko, ngeen def. Yàlla waxul loolu ci Alxuraan.
Parler, avoir raison et crier moom, ça n'a rien à voir. Mën nañu wax wax ju dal te ñëpp jariñu ci. Da ngeen bàyyi On a des milliers de Sénégalais, des millions yuy toog seen télé di ñu seetaan ak Léegi moom kese de, moom nag loolu moom moo la invité.
Mais moom na ma bàyyi rek may wax. Moom na ma bàyyi may wax rek. Mais bu ma daanelee
Yéen ñaar xaw ma.
Kon ne Ousmane Sow, kon.
Waaw, léegi Ousmane, dama laa laaj ndax loolu mën nañ ko tuddee bokkaale. Est-ce que Yàlla nit la? Est-ce que Yàlla mi ne man juruma kenn, kenn juruma.
Bokkaale mooy Bokkaale.
Nit war naa am ndey ak bàyyi ne moom mooy ki bind asamaan ak suuf.
Bokkaale li muy tekki mooy Yàlla defe nga ne fi. Loolu mooy bokkaale.
Déedéet, loolu du bokkaale de.
Billaay, looluy bokkaale.
Bokkaale mooy nga utal Yàlla moroom.
Bokkaale.
Ne Yàlla def na nii, man def naa nii. Loolu mooy an nidd.
Bokkaale mooy.
Atajaluuna lillahi niddan wa antum taalamuun.
Waaw, loolu mooy.
Alxuraan la.
Loolu mooy li ma wax.
Man non.
Ay waay, bàyyi ko mu développé. Ay waay, bàyyi ko mu développé ngir Yàlla.
Développé, Oustaz.
Déglul fii bu baax. Ma ne bokkaale du lii aar fii wax. Yàlla nit laak ma ne bàyyi leen ma may développé. Sorxo sorxo bi bu ci amee dootuma mën a wax.
Demal, may naa la 25 minutes.
Doo ma may 10 minutes sax la ma ne Yàlla wax na ci Alquran mu ne man maay rey nit ba pare rob ko. Te ñun gisuñu nit kuy rob Yàlla, gisuñu Yàlla buy rob nit la ñuy gis muy rob.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi ba mu génnee àdduna.
Waxoon 25 minutes.
Kan ma ko rob?
Oustaz, c'est pas plaisant en fait.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
En fait.
Non, Pape si, attends, non, Pape.
Non, du ñu avancer, du ñu avancer parce que à chaque fois su waxee benn mot nga contredire, ñiy seetaan du ñu xam fan lañ jëm te dafay naqari ci déglu.
Baal ma.
Maa ngi lay ñaan rek nga may ko 5 minutes, bu paree nga déglu li nga war a weddi yëpp, nga weddi ko. Loolu kay neex na ci débat.
Noonu moo mën a am.
Jërëjëf Ousmane.
Loolu moo
May naa la patron, jërëjëf.
Sëriñ bi. Ma ne Yàlla lii wane ne mook jaam bi mënoo leen a teqale. Doone Yàllaa nga ne, jaam baa nga ne ba àdduna tukki, loolu mënut a nekk. Yàllaa nga ne, jaam baa nga ne, mënut a nekk. Li koy tegtale, texte bii ci la bokk. Yàlla nee na man maay rey nit ba pare maa koy rob, te gisuñu fenn fu Yàlla di robee. Kuy rob nit lay doon.
Nga dégg ne Yàlla kon nit la foofu.
Mu ngi fa.
Kon boo ci weddee. teel boobu.
Bàyyi mu jàll.
Waxuma de.
Boo pa ah
Boo weddee.
Non, waxuma, damaa wax.
Waaw, non.
Waaw, mais damaa wax.
Waaw, un bi nga leen lañ.
Déglu rek, man kay dana leer. Billaay bu ma bàyyi ma leeral. Wallaahi bu ma bàyyi dana
Wallahi bàyyi naa la, du ma waxaat.
Lii ma wax noonu, Yàlla nit la ak yooyu yëpp, bu ngeen ma mayee danaa ko leeral ba mu leer ci ay textes yu bëri.
Demal, bismillah.
Ay dégg wax ji. Su ma amaatu fax baro yonent Yàlla Muhammad mi ñuy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem na xare jam yéeféer ya, Yàlla ne ko jamoo leen, man maa leen jam, ne ko fu maa fa ne. Loolu lan la? Lii Li muy tegtale mooy Yàlla ak jaam bi ñaar la. Loolu laay laaj. Li muy tegtale ndax Yàlla dafa nekk na li jaam bi nekk ne. Loolu doo ko mas a gis. Li am ba wér mooy Yàlla ci jaamam yi la ne. Yàlla nee na man maa la gën a jege sa buumu xol. Te sa buumu xol bi foo ko doon seet fooy dem fële. Ci sa bopp ngay delluwaat. Wala sawfa taalamu anna sayraka lam yakun illa ilayka walaw balagtal manzil. Ci sa bopp looy wër ci Yàlla boo fi baxee sa bopp dootoo ko gis. Amut lenn lu fu ñuy jëmmalee Yàlla fu ëpp nit, donte Yàlla feeñ na fu ne. Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne nit dana ma jegeñ jegeñ loo jaamu ba ma nekk ko man. Wala loolu amut ci hadis?
Lu wér.
Pape Sidi, Yàlla nekk nit, Yàlla bi bind asamaan ak suuf nekk nit, ma ne waxama ngi noonu. Yàlla nee na nit ki du deñ di ma jaamu ba ma nekk ko man. Man maa koy nekk moom. Boo ko gisee muy dox, Yàlla buy dox ngay gis. Yàlla bu ko neexee mu nekk nit. Gis nga amul benn texte bu kii di indi wala keneen ku mu dul ku dul moom.
Yàlla mën na lépp.
Yàlla mën na lépp di.
Mën naa wax.
Baxal.
Bàyyi ko mu
Non, Pape Sidi.
Waxal Firawna boobu, waxal.
Firawna ci boppam mooma Yàlla lañ jotee lu seen problème.
Firawna.
Waaw, lu wax ji lépp lu seen problème.
Dafa bokkaale woon Yàlla.
Lan la waxoon?
Dafa waxoon maa Yàlla bu mag bi.
Jeex na.
Déglul ma wax ko.
Ah waaw, non, attends, Non, attends, non, attends, Pape Sidi.
Da nga déglu ma leeral de. Déglul.
Pape Sidi, attends.
Ah, Pape Sidi.
Pape Sidi.
Pape Sidi.
Non, attends.
Léegi bu waxee Yàlla bu Est-ce que yow déggoo
Attends. Yàlla coow Firawna Yàlla, non, Pape Sidi, Pape Sidi, Yàlla Firawna coowam yëpp du ay Moussa de.
Wuy ma fii.
Coowam lépp xam nga lan la?
Wuy ma fii.
Ana rabbukumul aala, Yàlla déclaré ko guerre.
Pape Sidi.
Ne ko oh non Non, Pape Sidi, attends.
Pape Sidi. Waaw, ma ne, ma ne.
Non, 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 attends. Non, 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 mais Pape Sidi, mais wax na 10 minutes de.
Déglu ma,
Mais Oustaz wax nga, Oustaz wax nga.
Waxuma 10 minutes. Foofu nga wax.
Léegi waxaatal léegi.
Foofu nga wax.
Non, Pape Sidi, attends, man moom yow Pape Sidi, Pape Sidi, non, Pape Sidi léegi.
moomu laa lay Moomu,
Mais du ma wax.
Da ngay wax, da ngay wax, baal ma.
Wala 10 minutes.
Ba baal ma, baal ko, baal ko mu.
Firawna moomu ngay wax.
Non, man Nañ tëj sa micro quoi, Pape Sidi.
Firawna xamul lu mu wax.
Non, garaaw, Nañ tëj sa micro.
Firawna xamul lu mu wax. Firawna Bokkut ak
Garaaw, non, garaaw.
Ay waay, man
suufiyanke lu ñuy wax. Firawna bokkut ak suufiyanke lu ñuy wax.
Firawna nit la woon de.
Waaw, nit la woon, mais li mu wax ak li suufiyanke di wax du benn. Firawna dana Waaw, may ma rek.
Moom dem na ba tool moom
Dafa wax ne ana rabbukumul aala, man maay seen Yàlla bu ngand bi.
Yàlla mu ko def.
Déglu rek balaa maa ñëw ci li ko Yàlla laahu naka la maa ngi Waaw, déglu rek.
Axadahu Jeex na.
Moom bi mu nee Yàlla bu mag bi man la, ca la waxaale ne Yàlla bu ndaw am na, ñaari Yàlla am.
Firawna moo wax loolu.
Boo ne Yàlla bu mag bi man la kay, kon Yàlla yu ndaw am na.
Fa la ko waxee Firawna.
Ma ne ana rabbu, lu tax waxul ana rabbukum yem ci?
Firawna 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 dafa génn cadre nit, dafa génn cadre doomu aadama yëg succès.
Bu ne woon man maay Yàlla. Wuy ma fii.
Firawna Ne ana rabbukumul aala.
Dégg ma. Dégg ma, dégg ma.
Comprendre nga? Dafa dafa jëm Waaw, mais Demal, demal, continuer bala ma
Ala ji affaire bi ala jooju moo tax Firawna ak ñun li ñuy wax bokkul. Ala ji ci yéen ak Firawna waxul ana rabbukum, man maa Yàlla.
Pour gars yi.
Ma ne mboolem aarif billahi yi fëgg nañ seen dënn ne maa Yàlla. Abdou Xaadir Jeylaani bind na ko ne man maa Yàlla.
Mais faatu mais taxul Yàlla du dee, moom faatu na.
Xaaral rek, May ma rek, waaye damay joxe misaal rek.
Moom faatu na.
Damay joxe misaal.
Te Yàlla du dee.
Waa, déglu rek, damay Damay joxe misaal, may ma rek.
Te Abdou Xaadir nekkatu fi par exemple. Ci zahir nekkatu fi.
Gis nga yii ngay def nii, yii ngay laaj.
Te Yàlla huwal hayyu alladi laa yamut.
Bu ma mayee mu leer.
Wa tawakkal ala hayyi alladi laa yamut. Yàlla ne benn Yàlla moo fi nekk, mooy man, damay dund, du ma dee.
Lii ngay wax nii, xam nga ne
Non, man génn ma alxuraan de. Man ba léegi génn ma, man Pape Sidi, ba léegi génn ma alxuraan de. Man ba léegi génn ma ci alxuraan, ma ci alxuraan laay nekk.
Wuy ma.
Am na yeneen su ma génne woon xadis, su ma génne woon xadis ak asaar yi.
Waaye yow génneel yooyu.
Demal, bismillah.
Xadis ak xasaar boo fi mën a génne.
Mais Pape Sidi, lu may Mais Pape, lu may daaxee ni?
Wuy ma. Wuy ma, wuy ma fii.
Pape, lu may daaxee ni, Pape Sidi?
Débat bi dafa neex.
Du normal.
Dafa neex.
Du normal, waaye ma ne li ma bëgg wax.
Débat bi dafa neex.
Non, Pape Sidi, man ni may daggee ak ni may dàqee ni, man comprendre moo ko, Pape Sidi.
Xam nga lan moo dangereux ci wax ji? Mooy sang Barham Ndiaye dafa am ay junne junne taalibe yu nekk ci àdduna bi. Ay xale, ay mag, dégg seen sëriñ ñu nekk ci internet bi, ñi nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, di ko tuumaal, di wax ci moom wax ju ñaaw. Ay mbokki ñu bokkal pas-pas sax ci njabootu Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass di wax ci moom wax ju ñaaw.
Loolu c'est normal.
On lui donne la possibilité de venir à la télé. Kenn ci ay taalibeem dégg li mu wax, moom ñëw expliquer.
Dégguñ wax.
Donc bu fekkee saa yu ñu tàmbalee benn wax mu am benn contradiction, ñun ñii seetaan du ñu comprendre.
Du loolu rek nag laa bëggoon. Man gis nga, bu ngeen ma bàyyi ma développé, billaay danaa ko leeral.
Développé.
Yow man kay maa ngi lay bàyyi nga développé.
Yow kay bàyyi woo ma, kii moom bàyyi nga ma, kii moom mu bàyyiwu.
Waxatuma.
Baal ma, baal ma, kii dama ko Waaw.
Firawna laa lay wax. Kii laay waxal ne Firawna la mu wax ak ñii ngay gis nii ñuy tarbiya di yegg ci Yàlla. Xam nga ne aaya yooyu Firawna wax, Abdou Khadir Jeylaan jàng na ko, Cheikh Tidiane jàng na ko, ñun jàng nañ ko. Dofuñu. Lu tax ñu mën fee teggi aaya yi di wax leneen te ñu nekk ay jullit?
Dégg-dégg mooy am. Ñun dañu wax ne Firawna yaa ko fi tudd. Dafa wax ne ana rabbukumul aala, man maay seen borom bu mag bi. Am na ay borom yu ndaw ko. Loolu bokkaale la.
Sous-entendement.
Firawna loolu la ko Yàlla condamné de.
Léegi kan mooy léegi?
Aarif yi ñoom bu ñuy wax Yàlla rek la ñuy saxal.
Waaw, damay laaj léegi kan mooy kan mooy ko ndaw gi?
Ku ndaw ki kay moom moo xam, moom mi ko wax.
Moom comme Yàlla wax. Ñaar non, Firawna ñaar la wax.
Pape Sidi.
Firawna dafa saxal boppam mooy kuma kon Yàlla lay wax.
Pape Sidi, kay ma wax la.
Non non, continuel, continuel.
Est-ce que nga benn Gis nga ki dem police.
Man continuel, damay commentaire rek. Du ma waxati, du ma waxati.
Ki ñu tëj police fee. La mu def bañ tëj ko, nit def na junneem te tëjuñu. Firawna li mu wax noonu danañ ko condamné yéeféer, duma ko ba pare keneen wax wax ji te dara du xew. Xam nga lu tax? Firawna wax ji da caa yëg boppam, nekkuloon wax wéetal Yàlla. Ki wax ne man maay seen borom bi gën a mag, kooku automatiquement yaa gën a xam ne jële nga ne am na ku gën a tuuti. Ñaari Yàlla dafiy ne. Suufiyanke yi waxuñ loolu. Suufiyanke yi li ñuy wax mooy maay Yàlla, te seen maay Yàlla googu Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane nee na wal mutakallimu haqiqatan huwa Allah, innama huwa mutarjimun anillah. Ki wax dëggantaan maay Yàlla, Yàlla ci boppam moo ko wax. Yàlla waxee maay Yàlla ci làmmiñu garab. Yàlla ci bi muy wax ak yonte Yàlla Moussa, inni ana allahu rabbul alamin, ci làmmiñu garab la ko waxee. Yàlla mu mën a waxee ci garab ne maay Yàlla, Yàlla moom war naa mën a waxee ci nit ne maay Yàlla. Moo tax Cheikh Tidiane wax ne ki wax ne maay Yàlla, wal mutakallimu haqiqatan huwa Allah, ki wax dëggantaan mooy Yàlla. Jaam bi nag yow ngay gis jëmm ji nii taxaw, moom ngay gis, waaye ka wax ci jëmm ja kooku mooy Yàlla. Yàlla mi waxoon alquran moom moo wax ci jëmm ji. Loolu mooy wax ji. Ma ne la nag Yàlla nit lay doon. Li koy confirmer, wax naa hadis bu parewut. Yàlla nee na jaam bi bu ma jegeñ jóg, Yàlla musut laa ñàkk ne. Yow yaa ko mus a ñàkk ne, mais moom musut laa ñàkk ne. Yàlla musut laa ñàkk nekk. Yow kay yaa yëg ndax yow yaay Yàlla bi wala yëgoo ko, mais Yàlla moom musut laa ñàkk nekk. Sa kaw ba ci suuf lii Yàlla ci yow buñ ko rocci woon Pape Sidi dootu fi ne.
Ce qui m'amène à la deuxième question, parce que là je pense que j'ai compris.
Mais moo xat Non, damay wax Pape Sidi.
Dama am benn xoola temps bi laay temps bi laay bañ mu dem.
Waaw, mais xaar, mais waaw, mais waaw, Mais damay commenter ci lu wax Xam may naa la wax
May ma une minute rek. Damay lancer pour sponsor yi. Téléphone bi 88 628 17 27. Tey xam naa benn téléspectateur rek laay jël, 150 000 lañ koy may. Numéro baa ngi noonu di défiler au bas de l'écran, 88 628 17 27. Oustaz, dafa am paradoxe ci li Sang Ndiaye wax ak yow li nga ñu firi. Loolu laa maanaam dafa am contraire, dafa contradictoire. Loolu laa bëggoon comme Oustaz dégradé moom tey tàngam dafa yaram. Dama ni comme yow da nga dégg ne Sang Barham li mu wax ne ki bind asamaan ak suuf nit la, Jaay la sant. Ma dégg ci say explication ne da ngeen koo jëlee ci genèse ne ku nekk di Yàlla, Yàlla nekk di yow, te Yàlla musta deñ di nekk ci nit. Nit mooy toog ba mu yàgg mu ñàkk yëg Yàlla ci boppam wala mu ñàkk ko xam. Du loolu laa comprendre ci sa explication. Mais léegi dafa am loo xamante ne nii moom mooy deuxième question bi. Mooy Waa, di nga commentaire, barki Yàlla, baal ma rek, 25 minutes moo.
Mais mënu ma commentaire Pape Sidi ci wax. Même 40 secondes moo wax.
Waa, 40 secondes.
Yenent yëpp, Yenent Yàlla Moussa, Isa, Muhammad.
C'est parti. Bul ko déglu de.
Waxuñu man Yàlla ci man lay wax. Xam lu ñu wax dafa simple. Inni Abdullah na ko firi am nga continuer.
Inni Abdullah, man jaamu.
Jeex na, continuer.
Léegi man maa ngi.
Ah.
Sëñ Ousmane.
Ah.
Waxal ba pare.
Da ngay def
Ah.
Xaaral pare.
Waaw, da ngay def.
Ah.
Xoolal li ñuy takkal fas yi noonu. Lonet yi ñuy takkal fas yi mooy œillères yi.
Ah, waxal ba Waxal ba pare.
Doo xool gauche, doo xool droite. Kii bu fekkee saa yu la sànnee xeer nga wàcc fayu, bu ñu egg fenn ci débat bi, da nga koy bañ a faale comme ça nga leeralal ñu li ñuy wax. Man léegi li nga ñu expliqué fii ci Yàlla mi sàkk, ki sàkk asamaan ak suuf, nit la, Njaay la sant. Loolu nga expliqué ñu ko ne sang bi mu koy wax daf cee taxawee maxaama ak compréhension, parce que biñ nekkee xale ñun ci école bi dañu doon wax nañu le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Mais niveau dem na ba ñu xam ne dañ ñu doon nax, ndakate c'est la terre qui tourne autour du soleil. Après loolu ay niveau de xam-xam la. Donc comprendre naa ci sa wax jooju mbir moo xam ne jubluwu ci bokkaale Yàlla te jubluwu ci dara lu dul ay compréhension degré xam Yàlla bi mooy ñàkk a bañ a tolloo peut-être. Mais léegi Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf, contradictoirement Yàlla mi bind asamaan ak suuf. Loolu na Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf, te jenn nit ji moo wax ne moom ki bind asamaan ak suuf nit la, Njaay la sant. Mais contradiction boobu lan la? Yàlla fii la fekk asamaan ak suuf.
Waaw, xam nga wax naa la sànq wax yi ni ñuy sorxo sorxoo, wax bi du am bopp, du am geen, te bu amul bopp du am amul geen, dégg du mën a am.
Demal.
Ca njëlbeen Laa la wax ne la Yàlla mi bind asamaan, Sanga Njaay li muy wax noonu, Yàlla mi bind asamaan ak suuf nit la, Njaay la sant. Ki ko wax ak ki wax alquran ñoo yem fi mu waxee la. Wax naa la ca njëlbéen ne la Sanga Njaay ma nga la bëgg orienté yóbbul indi la ci Yàlla boo xamante ne day def di dindi. Pape Sidi, fii Yàlla mi ngi fi wala nekkul?
Yàlla mu ngi fépp.
Fii nii mi ngi fi wala nekkul?
Mu ngi fépp.
Kan anamu fii?
Yàlla nekkul fii de, Pape Sidi, attends, Yàlla nekkul fii de.
Waaw, nekkul.
Yàlla mu ngi ci aras toog, Yàlla moo ko wax, waaye xam-xamam moo peeg lépp.
Waaye Yàlla waxut loolu.
Ya arrahmaanu ala al arshi istawa.
Yàlla waxut loolu.
Yàlla moo la gën a jege sa
Pape Sidi Fall.
Yàlla Yàlla moo wax loolu.
Pape Sidi Fall. Pape Sidi Fall, man man Pape Sidi Fall, non.
Waaw, déglu Li nga wax noonu Yàlla Yàlla waxut li nga wax noonu.
Waaw, dama bëgg gaay jëriñu moo tax Les continuer développé bu ma dagg sax wax continuer.
Waaw, léegi nag.
Léegi ma bàyyi wax ji quoi.
Sanga Njaay fi mu bëgg yee nit ñi mooy que ne Yàlla mi ngi fépp. Loolu Yàlla ko wax ci alquran, wa huwa maakum aynama kuntum. Fu ngeen mën a nekk maa ngi fa nekk ak yéen. Kon fii kenn mënu fa génne Yàlla. Léegi nag anamu fii? Ma jox la misaal ne la boo fi nekkutoon fii vide, bien vrai que boo fi ñëwee da nga fi fekk amug Yàlla gi, waaye boo fi sàccee dara kenn du la jàpp de. Ma bëgg la wax ne la Sanga Njaay ma ngay yee nit ñi di leen yóbbu ci Yàlla mii di yow. Yàlla dafa feeñ ci lii, Yàlla dafa feeñ ci lii, Yàlla dafa feeñ ci lii ma toog, Yàlla feeñ ci nit, mais feeñ bi mu feeñ ci nit moo ëpp lépp. Loolu bàyyi ko bind. Bàyyi moo wax ne fattajalliyaatu mutabaayinatun fallaahu yatajallaa fi kulli shay'in. Yàlla nag tajallihi fi kaamilil asri, feeñ gi mu feeñ ci ki mat ci jamono mooy nit, mooy xalifaam bi, feeñ gi mu ci feeñ laysa ka tajallihi fi shajaratin aw baqaratin aw ay shay'in axar, comme ni mu feeñee ci garab wala ni mu feeñee ci nag wala ni mu feeñee ci leneen lu mu mënti doon. Comme nag Yàlla feeñ na ci nit ba nekk nit, te nit kooku Yàlla nekk ñu koy tuddee xalifa Yàlla ci kaw suuf, fii la fekk asamaan, fii la fekk suuf.
Kon Yàlla fii la fekk asamaan ak suuf.
Loolu foofu la jublu wax ji. Xalifa Yàlla bi lay wax. Xalifa Yàlla bi ak Yàlla mënoo leen def ñaar. Te xalifa Yàlla bi moom ci yow ci li nga xam xalifa Yàlla bi, bu ñu la woon tey ana xalifa Yàlla bi te laaloo nit, doo mas a gis, doo mas a wane xalifa Yàlla bi.
Waaw, gënu woon simple gën a leer.
Waaw, déglu rek, déglu, déglu.
Dama relancer nga continuer.
Waaw.
Est-ce que gënu woon simple gën a leer, nit ñi bañ a am ay doute, seen gëm Yàlla bañ a jax-jax, nga wax nit fi la fekk asamaan ak suuf, gënu leer?
Loolu Waaw, ma ne ndax loolu danañ ko wax.
Non, c'est simple. Pape Sidi, ak a simple.
ndax loolu jar naa wax.
Non.
Xam nga mi ngi mel ne
De angay.
Tax mu am bruit bi kay wax.
Pape Sidi Voilà.
Merci. C'est simple.
Wax li mu wax nii.
Non, c'est simple.
Mi ngi mel ne nga ne Yàlla nee na, Yàlla nee Yàlla nee na ñi réer ak ñi ñi réer ak ñi am xam-xam yemuñu.
Pape Sidi. Pape Sidi. Pape Sidi. Pape Sidi. Pape Sidi.
Yàlla dana waxee noonu.
Lépp loo gis asamaan ak suuf ak montagne nit ak allahu xaaliqu kulla Jeex na.
Kulli shay'in kay. Jeex moom koy
Yàlla moo bindal lépp, wax ji jeex, waaye nit nag fi la fekk lépp.
Li ngay wax noonu man dara laa ci weddiwut.
Aha, léegi wax Pape Sidi, wax ji ne bu simple woon nii ba xoolal.
Li ngay wax Yàlla moo bind. Li ngay wax Li ngay wax noonu yow yaa ma munta dégg.
xoolal barki xoolal. Simple.
Yow yaa ma munta dégg, waaye yow xam nga ne li ngay wax noonu jàng naa ko. Man maa waxut loolu, ñun waxuñu li ngay wax.
Waaw, pourquoi ngay wax loo xam ne après day
Dafa am lu xew leneen loo yëgul.
Lan moo xew? Du xam lu xew, macha Allah.
Loolu noonu lañ lay leeralal léegi, ma ne la.
Lu xew?
Fallaahu yatajallaa fii kulli shay'in bi ma doon wax, Yàlla moo feeñ ci mbir mu ne, mais na mu feeñee ci nit moo ëpp na mu feeñee ci leneen. Yàlla boobu bu nekkee nit fii la fekk asamaan, fii la fekk suuf, nga ne nañ wax ne Yàlla fii la fekk asamaan, fii nañ wax ne nit fii la fekk asamaan, fii la fekk suuf.
Simple.
Nga ne nañ wax loolu mu gën a simple.
Simple.
Mi ngi mel ne nga ne ku réer ak ku am xam-xam yemuñu, loolu jar naa wax. Yàlla dana waxee loolu.
Ku réer
ak ku yor xam-xam yemuñu.
Mais Yàlla.
Loolu dafa jar a wax.
Waaw, mais Yàlla Ankay, qul hal yastawi allazina ya'lamuna Fi ma ayib Yàlla.
Mais loolu jar, Yàlla waxut loolu. Waxut loolu nag. Yàlla waxut loolu. Aay bi laay firi kay.
Paa bi xam Yàlla lu mu wax dafa simple.
Dafa wax ne.
Non, Oustaz, Oustaz.
aay bi dafa wax ne. Aay bi dafa wax ne.
Oustaz, gis nga
ñi am xam-xam yemuñ ci seen xam-xam bi, ñi réer yemuñ ci seen réer gi.
Yow aay bi.
Billaay loolu la aay bi di wax.
Eh,
Xam nga ne Pape Sidi, Pape Sidi, Pape Sidi, ndax dana jar a wax?
Qul. Non.
Ndax jar naa wax nga toog fi naan ki ne ci lëndëm ak ki ne ci leer yemuñ? Loolu jar naa wax. Loolu xale bi juddu sax jaru ko wax, xam na ko. Yàlla daa fasaadee noonu. Yàlla fasaa dina bay wax wax yooyu naan ku am xam-xam ak ku amul xam-xam yemuñ, wala Yàlla fasaade bay wax naan waa aljana ak waa safara yemuñ, laa yastawi asaabu naar wa asaabul janna.
Noonu lay waxee de ci alxuraan.
Waxewu ko noonu, yaa ko déggee noonu.
Mais noonu lay waxee.
Yow yaa ko déggee noonu. Moo tax ma ne la wax jooju Déedéet, moo tax ma ne la wax jooju nga bëgg Sanga Njaay waxee ko ne Yàlla ne nit fii la fekk asamaan suuf.
Qul hal yastawi ki xam ak ki xamul yëpp, Yàlla loolu c'est simple. Sa yéen bi firee ko sallallahu alayhi wa sallam Saxaaba yi firee ko.
Loolu xanaa xale bu ndaw bi judd sa kër xam na ko, mais du loolu lañ bëgg wax nag.
Dañu bëgg wax.
Niveau bi lañ bëgg yéegal nit ñi, yëg leneen lu xew, nit ñi yëg ne Yàlla mi ñuy wër nekkul ci asamaan, nekkul ci suuf, nekkul aras, nekkul fenn fu muy ci nit.
Ah, léegi niveau bi dañ koy yéegal Ba ki nga xamante ni tawxiidam dëgërul mu jàpp li shirk.
Tawxiidam dëgër na jàpp, déedéet, du shirk lay jàpp.
Ah, mais ankay.
Du shirk lay jàpp.
Parce que Dafa nang parce que Attends, attends, Oustaz.
Day jàpp tawxiid. Tawxiid lay jàppi. Tawxiid lay jàppi. Du shirk lay jàpp.
Oustaz, yéen Xadiisu Ibnu Razin al Uqayli moo wax lu leer nañ.
Du shirk. Du shirk. Lu mu wax?
Yàlla bu mu ñëwee.
Pourtant dimbale naa la ba sonn de, nee naa la kii boo ko toppee day day désorienté.
Non,
Mais man munu may wax muy wax.
Waaw.
Loolu tamit mënut a ne.
Léegi Ibnu Razin.
Mais léegi si question wu yow da nga wax lu garaaw léegi.
Soo bëggee développé yow.
Non, dama la da nga yow laay laaj de, tey yow laay laaj de, man laajuma la lu métti de, da nga ni Yàlla mu ngi aras toog.
Déglu ko, déglu kii lu mu
Yàlla nekkul fi.
Yàlla moo ko.
Nekkul fi.
Yàlla nekkul fi, Yàlla moo ko.
Yàlla moo wax ne mu ngi fépp.
Xaar ma leer.
Loolu de du ko lay.
Yàlla moo ne.
Te man boo bàyyi ma lay ko.
Pape Sidi, amul fenn fuy Yàlla wax mu ngi fépp. Yàlla moo ne arrahmaanu alal arsi istawa.
Wa huwa ma'akum aynama kuntum lan
Yàlla fan nang Pape Sidi, man li muy wax ci alxuraan la de, man waxuma fenn de.
Xanaa man waxuma alxuraan.
An kay, xaar ma pare. Yàlla moo ne maa ngi toog ci aras yam. Léegi nu mu toogee kenn xamu ko, ma jikul kenn xamu nu mu toogee te kenn xamu. Yàlla moo waxaa ci alxuraan wa anna Allah qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Firi ma ko continue.
Wa anna laa qad ahaata.
Yàlla ne maa ngi ci kaw waaye sama xam-xam Lépp lu nit def xam naa ko.
Ba mu firi ko. Maa ngi ci kaw amu ci. Maa ngi ci kaw amu ci.
Yàlla fi non, xam nga Yàlla fi la nekk. Mu ci mbalit bi, mu ci non, subhanallah, Yàlla Yàlla il faut jox, Yàlla il faut jox benn Yàlla fa màgg.
Déglu. Moom moo wax léegi. Yaa wax léegi.
Il faut jox Yàlla benn dayoo.
Waaye wuy ma fii, yaa wax léegi ne Yàlla nee na damaa peeg lépp. Yaa wax léegi aay bi wallaahu qad ahaata bi kulli shay'in, ya qad saara kulli shay'in.
Yàlla moo ko ma koy firi.
Xam nga loolu nga wax.
Yàlla moo
bi kulli shay'in muhit. Wuy ma, yaa wax nga ne Yàlla nee na maa ngi ci kaw, te Yàlla amul fooy indi alquran fu wax ne Yàlla nee na maa ngi ci kaw.
Arrahmaanu alal arshi istawa.
Aras mooy yow.
Eh Pape Sidi, non, Pape Sidi, mais génn plateau bi de.
Aras mooy yow.
Pape Sidi, non, Pape Sidi, attends.
Aras mooy aras, aras mooy la. Aras mooy la. Aras mooy yow.
Xam nga aras mooy la.
Maulana Cheikh Ibrahim dafa wax.
Aras mooy fi lalu Yàlla bi, mooy lalu Yàlla. Kursi yi mooy chaise Yàlla.
Fu Yàlla ne aras la. Fépp fu Yàlla ne aras la, te amul fu Yàlla ne.
Man li gënoon a graaw ba ma invité leen, li gënoon a graaw ba ma invité leen, ba ñu invité kenn ku bokk ci njabootu Maulana Cheikh Sang Barham Ndiaye, mooy ki bind asamaan ak suuf, nit la Njaay la sant.
Du leer ak sorxo sorxo yi.
Non, leeral nga ko parce que da nga ñu expliquer ne là on parlait de xalifa Yàlla bi, nit mooy Yàlla, Yàlla mus na denc nit.
Man kay wax naa, waaye est-ce que leer na ci nit ñi laay wax?
man loolu comprendre Leer na ci nit ñi Leer na wax dëgg Yàlla, xanaa nit ñiy déglu te bañ a dégg.
kay, dañuy dugalante dugg.
Leer na ci ñoom. Beneen bi des mooy Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf, waxu leen Yàlla mi sàkk jaam ñi, waaye xalifaam mooy xalifa Yàlla ci kaw
Moom mooy xalifa bi Yàlla, xalifa bi du ñaar.
Voilà, léegi yow oustaz moom dafa doon wax ne pourquoi waxuloon ne nit fi la fekk asamaan ak suuf, nga ne ko kon bu waxee loolu day yomb. Te Waaw, niveau bi ngeen bëggoon a yéegal.
Day terre à terre laa wax.
Donc question yi, man je pense que après bëgg werante mën na ama, mais après am na loo xamante ne boo ko déggee rek da ngay comprendre quoi. Je pense.
Pape Sidi, nit duñ ko bàyyi rek muy nekk xale toujours. Yow sa xale bi toujours yaa ngi koy jàngal di ko yéegal, muy évoluer ci xam-xam ba fu amut fu mu yem. Jullit ñi ci lislaam tamit judd rek gëm Yàlla ci Yàlla am na, juddu ci këru lislaam, sa baay tudd Ibrahima, sa yaay tudd Aminata, nga juddoo ci noonu rek nekkee ci borom xam-xam kay mën naa nekk xale.
Pape Sidi.
Ci dégg-dégg kay mën naa nekk Wuy ma.
Pape Sidi, man waxuma de. Ay boroom xam-xam mën naa tudd seen
Ay xale lañ, ay xale lañ ci dégg-dégg. Ay xale lañ ci dégg-dégg.
Ah, ci dégg-dégg.
Seen dégg-dégg kay dégg-déggu xale la. Bu fekkee la ñuy dégg mooy la xale bu ndaw bay dégg, mooy la góor ga defoon bi mu ñëwee rëddal bi muy wax Yàlla kenn la ci kaw suuf, di ko leeral, di ko leeral ba borom xam-xam yooyu seeti ko ci problème am, dafa leen a rëddal ne leen lii lan la. Rëdd la def ci suuf, mu ne leen lii lan la, ñu ne ko rëdd. Bu dee du njàng rëdd la, bu dee njàng la alif la. Mu woo benn xale, xale bi ñëw ne ko lii lan la, mu ne xale bi lii lan la, xale bi ne ko lii bu dee du njàng di rëdd la, bu dee njàng la nag alif la. Mu ne mag ña toogoon foofu, yéen li ngeen di rëy kaalaa ki bëri kii yëpp, li xale bi xam ngeen xam. Mun naa nekk nit, mun ngaa nekk magum jëm am sikkim bu weex fekk xale nga ci dégg-dégg. Borom xam-xam yi weddi Sanga Njaay kay ñoo xale bi yëgut li Sanga Njaay wax ñoo ci yëpp. Mais Sanga Njaay waxu fi lu nit ñi waxutoon. Abdul Xaadir Jaylaani fii la toog wax ne wa inne rabbun lil anami, mbindaa foo ni maay seen borom, wa inne rabbun lil anami wa sayyidun, maay seen sang. Mu ne jamiul wara ismun, mboolem mbindaa foon yi tur lañ, wa zaati sama jëmm ji musammaahu moo tuddoo seen tur yi. Gis nga ni mbindaa foon yi mel ci sama jëmm ji mooy ni tur mel ci jëmm. Seydina Ali mel mi ñu xam moo toog fii ne melax yii di melax Yàlla defu ko, man maa koy def. Lu tax nit ñi mënuñoo jàpp yéegal niveau yi yéeg fenn fi? Seydina Ali nee na ana mubarriqul barqi, melax yii di melax man maa koy
Téléphone bi na xaar, téléphone bi na xaar, s'il vous plaît, s'il vous plaît, téléphone bi na xaar, s'il vous plaît.
Wa muridu ruudi, dënnu yii di dënnu Koo fi laaj xale bu ndaw seen bu nekk sa kër, boo ko laajee ak yow oustaz bi jàng ba jeexal téere, bu ñu leen laajee kuy dënn loo dënn yi, ngeen ne Yàlla. Mais Seydina Ali moom gis na aaya ba nga wax noonu, mais waxul Yàlla. Moom def ne man la ana mubarriqul barq wa mur'idu ru'udi wa mumtirul muzuni. Lii li muy tekki mooy.
Non, Seydina Ali moo wax loolu.
Seydina Ali moo ko Ma ne
Te Yàlla moo ne yusabbihu raadu bi hamdihi. Yàlla ne dënn dañuy sàbbal.
Xam nga
Tiim dañ may sant man Yàlla maa koy def.
Ndax Seydina Ali
moo ci gën a jege loolu. Non, attends, non oustaz.
Fan la ko Ali jëlee?
Attends, non attends, man d'accord naa.
Fan la ko Ali jëlee?
Man d'accord naa ñu li d'accord naa ci xam-xam.
Ali foofu la ko jëlee ci
Attends, d'accord naa ci xam-xam. Ñu yéegal niveau yëpp, d'accord naa, mais wàllu tawhid Sénégal fu ñu ci yem dafa des.
Wàllu tawhid.
Yéen daal Ibrahima alayhi salaatu wa salaam.
Sénégal wàllu tawhid lañ amul. Gis nga njàngum téere Sénégal am nañu.
Mais Pape Sidi moo bàyyi moo Pape Sidi moo
Pape Sidi, njàngum téere Sénégal am nañu. Sénégal li ñu amul mooy tawhid.
Man Moussa bàyyi ma commentaire. Yéen daal Ibrahima sax, yéen daal Ibrahima ñu doon def, doon seet Yàlla. Jàng wees xaal Ibrahima li abihi azara ba falamma janna alayhi layl raa kawkaban.
Foofu rek boo mu bàyyi woon, foofu rek boo mu bàyyi woon mu firi ko.
Waaw, firi ko, continuer.
Falamma janna alayhi layl.
Waaw, continuer, man yaa invité bi, continuer.
Pape Sidi.
Su ma bëggee wax munu ma mooy wax sama wax.
Bu la neexee
Man su waxee su ma ko daggee.
Yow yaa ko invité.
Demal.
Man bu la neexee waxal.
Jërëjëf.
Sa gan la.
Bu la neexee waxal.
Yow yaa ko invité.
Mais dama bëgg wax ne bu yonent Yàlla Ibrahima, ab yonent Yàlla.
Yow tey
bu fi toog, yonent Yàlla Ibrahima, ab yonent Yàlla bu toog. Nga xamante ne ci tabi'am bi ko Yàlla njëkk bind, tabi'am bi ko bind ci njëlbeen ba léegi yonent la.
Luy tabi'am?
Maanaam de nature ni ko Yàlla def. Moom ab yonent la. Loolu Yàlla décidé ci moom ca faw ba faw. Kooku feeñ fi naan biddiw mooy sama borom. Lii du wax ju rëy. Lii est-ce que maasa wut sax ak waxu Sanga Njaay bi? Biddiw mooy sama borom. Mu toog ba yàgg biddiw bi suux, mu ne ah man nag damaa juumoon de, biddiw mënut a nekk Yàlla. Loolu rek fii rek day dugal point wu li nit ñi weddi. Nit ñaa ngi koy weddi ci Sanga Njaay, ñu ngi koy weddi ci Baay Ñas, ñu ngi koy weddi ci Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaye eggali kii bi.
Ñu ngi koy ci laa nekk rek. Ci laa nekk.
Mais eggali mu Parce que boo eggee mu jeex.
Ci laa nekk. Wuy ma.
Après da nga yegg sa bopp eggali mu jeex.
Xoolal, mu gis biddiw, maa ngi dem.
Waaw, continuer.
Mu gis biddiw ne biddiw mooy Yàlla. Dafa gis, Pape Sidi, dafa gis ne biddiw mooy Yàlla. Bi mu gisatul biddiw bi, mu ne man du ma jaamu Yàlla bu ma gisul. Foofu rek nit ñi waroon nañ ci attention ne Yàlla dañ koy gis. Ku gis biddiw ne biddiw mooy Yàlla, bi mu suuxee mu ne non, man du ma jaamu Yàlla bu ma gisul. Lii dalil la ci alquran bu yonee ne Yàlla dañ koy gis. Ibrahima, waaw, xaaral ma jàll rek.
Point bi dafa am solo.
Maa ngi jàll.
Su ma noppee nga ni ma, nga ni bàyyi mu développé. Non, non, attends, attends. Ibrahima alayhi salaatu wa salaam dafa doon wër di xool la kan mooy Yàlla doon xaar, Yàlla doon seet.
Wër lan? Lan la doon wër? Acca bismillah.
Yàlla dañ koy gis.
Léegi bi muy seet Yàlla.
Waa defal ndànk.
Xam bi moom leer na.
Waa defal ndànk.
Ay bu baax a baax.
Waa dama expliqué.
Ay
Yàlla kon
suufiyanke suufiyanke yi li ñuy wax loolu la. Nit ñi ñoo ko mënut a dégg te comme nii mooy tax du leer. Yàlla dañ koy gis kay. Ibrahima lan moo tax bu muy jaamu dafa am lu muy gis ne lii mooy sama borom, bi mu ko gisatut mu ne man du ma jaamu Yàlla buy suux. Ça veut dire man Yàlla bi may jaamu dama ko war a gis. Biddiw te Ibrahima biddiw la laal, objet la laal ne moom mooy Yàlla. Bi loolu passé, Ibrahima gis weer. Bi weer passé, Ibrahima gis Jant.
jant.
Yii yëpp def leen adresse comme Yàlla. Biddiw, weer, jant, Ibrahima na Yàlla. Lii est-ce que maasa wut sax Xaaral ma ñëw.
Fa la mujjee?
Mais boobu ci ñàkk xam la ko doon.
Fa la mujjee?
Waaw, maa ngi ñëw. Ñàkk xame la ni ab yonent du judduwaale ñàkk xam.
Mais Pape, neggali moom neggali.
Ab yonent du judduwaale ñàkk xam. Ab yonent du judduwaale.
Waaw, fa la mujjee?
Waaw, moom laay wax.
Waaw, kon ne.
Moom laay wax.
Waaw.
Li lay xamal ne Ibrahim lii mu doon wax mbir la.
Mooy bàyyi jullit ñi.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la. Xoolal Ibrahim bi muy wax ci biddiw, xam nga lu mu wax? Falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban, ma ne haza rabbi la wax. Xoolal biddiw nam sore. Ibrahima ne haza rabbi. Biddiw nam sore, Ibrahima ne haza. Bu doon ci lii mu war a waxoon, bu doon biddiw rek lay wax, war naa wax zalik, parce que zalik mooy firi lu sori en arabe. Wala bu doon jant rek lay wax, war naa wax zalika rabbi.
Ma ne fin bi laay xaar.
Bu dee weer rek lay wax, war naa wax zalika rabbi.
Man fin bi xam Fin bi dafa am solo, xam nga am solo.
Yaa ngi dégg wax ji?
Man Ok, après, ok.
léegi nag Ibrahima yii yëpp daf ko puus. Gis nga li nga laal nii, li nga laal nii, am na ñoo xamante ne bu doon seen sago loolu rek laay waxtaanee te tëj.
Waa continuer.
Lii passé, Ibrahima bi mu ñett yi passé, mu taxaw ne wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin.
Jeex na.
Léegi nag comme biddiw gis naa ne matuma Yàlla, weer gis naa ne matuma Yàlla, ah jant gis naa ne matuma Yàlla, léegi man jàpp naa ci ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf.
Jeex na, mooy kan?
Waaye da koo gisoon nag.
Mooy kan?
Waaye da koo gis.
Xool la jant gisu ko. Xam na ne jant bi day bu subaa jotee jant bu jant gis, xool la jant bi gisu ko, mu xam ne bu guddee day so. Mu xool weer.
Mu sox kay, mu sox kay, mu ne
waa xaaral, waa xaaral, mu xool weer guddi gi mu tàkk. Bu bëccëgee gisatul weer. Mu xam ne lii daal am na ki nga xamante ne moo leen bind, mooy kan? Allah mooy Yàlla.
Kooku Yàlla boobu nag, Moom laa la wax ne la Ibrahima daf koo gis.
No, simple. Seydina Ibrahima.
Parce que bi mu gisut nangu wut a jaamu.
Seydina Ibrahima kenn yéen daal Ibrahima.
Bi mu demee ba gisut nangu wut a jaamu.
Mais yonent Yàlla Ibrahima dafa judd ci dëkk boo xam ne dafa fekk ku nekk defar yàllaam.
Kenn werante
Waaw.
Ku nekk sa poche ak sa wërsëg fi mu toll.
Merci.
Waaw.
Fa la sa degré Yàlla toll.
Oustaz, professeur.
D'accord.
Professeur.
Mu dem ba xam ne kii moom ragal na, bëggul bokkaale Yàlla.
Ñooñu sax.
Mais bi mu wëree jant bi, wër weer bi, wër biddéew bi, après mu xam ne lii du Yàlla, Yàlla xamal ko boppam.
Jeex na.
Léegi bi ko Yàlla xamalee boppam dafa gis Yàlla.
Donc yonent bi bi mu bëggee jël Alxuraan, Yàlla daf ko yónni Jibril, ñu ne ko iqra. Donc yonent mën naa bañ a xam dara, Yàlla xamal ko ko.
Iqra lan moo ci topp?
Bismi rabbika, bismi rabbika alladi xalaq.
Iqra boobu laay laaj. Lan mooy bismi rabbika boobu?
Sa turu borom.
Tur borom bi ñu war a jàng ban la?
Xamoo ko.
Moom laa lay laaj.
Alladi xalaq.
Déedéet, allazi xalaq du tur bi.
Yàlla moo ko wax. Yàlla mu ne jàngal sa turu borom.
Allazi xalaq du tur bi. Sëriñ bi, sëriñ bi,
Ban borom? Borom yi xam moo bind. Mooy Yàlla.
sëriñ bi, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, Pape Sidi.
C'est simple. Pape si am na xamante ne Pape si 1 plus 1 égale 2, Pape si ñëpp a ci yem.
Waaye loolu nag, loolu
Iqra jàngal. Bismi rabbika, sa turu borom. Ñu ne ban borom? Parce que ñu wootee borom bari nañ de. Yàlla ne daf leen nànk.
ma ne
Allazi, loolu mooy pronom relatif.
lii gis nga niveau yi bu ñu taxawee duñ firi Alxuraan.
Pape Sidi, Pape Sidi, allazi xalaq moom moo bind.
Niveau yi bu ñu taxawee doo firi Alxuraan yow.
Gars yi ne ah
Wuy ma, niveau yi boo ci taxawee doo firi Alxuraan.
non, c'est simple. Parce que non, firi man firi bu leer lay xam firi ma la.
Pape Sidi, kii niveau yi bu ci taxawee du firi Alxuraan. Li ngay firi leerut de, li ngay firi leerut de, nga naan Ibrahima Zamakhshari rek lan.
Ibnu Abbas, Zamakhshari, Qurtubi, Kashaf,
Mën nga arrière, mën nga arrière.
Ñooñu
Jalaalayni. Man li may firi kenn mënu ko teggi ci réew mi.
bañaa teggi, bañaa teggi.
Firi ka ma koy
Yow léegi nga fi wax wuy ma fii,
Jarul ngay génn réew mi, plateau bi rek am na ku koy teg.
na ko teggi mu leer may taxaw.
wuy fa may teggi kay, moom kay bu noppee ma teggi. Yow ngay wax nga ne léegi nga fi wax ne Yàlla dafa peeg mbir mu ne.
Waa teggi, waa teggi. Ah, Yàlla ma ko anna la qad ahaata bi kulli shay'in ilman, waxuma ko.
Ceddo Murid Sadiq, maa ngi lay ziar.
Bi ci des jëlal innahu bi kulli shay'in muhit.
Débat bi intéressant na nag. Débat bi intéressant na, Sénégal yi nga koy seetaan bu
Ma
Demal demal,
baax.
ne jëlal innahu bi kulli shay'in muhit, Yàlla dafa peeg mbir mu ne.
bismillah.
Léegi lii nan la ko Yàlla peegee?
Xam-xamam lii mbir la kay, ndox la, mbir la kay, lépp mbir la.
Lii du mbir. Xam-xamu Yàlla lan la?
Xam-xamu Yàlla xamoo Yàlla xam-xamam am na jëmm, am na melo.
Melo la wala jëmm? Ban mooy jëmmu Yàlla ci xam-xam ak ban mooy jëmmu Yàlla ci melo?
Yow laa koy laaj.
Ah mukk, doo ma ko laaj kay.
Non, yow laa koy laaj.
Yow mi ko xeex yow a Pape Sidi, man dama bëgg wax ne moom bu fekkee nee na xam-xamu Yàlla la Yàlla peegee lii, ma ne ko xam-xam bi ndax melo la wala jëmm?
Yow laa koy laaj. Yow laa koy laaj. Yow laa ko laaj. Melo la.
Ndax melo day taxali ko?
Dafa am lu ñu tuddee, dama lay wax, dafa am tuddee al asma wa, non attends, dafa am tuddee al asma wa sifaat.
Waaw, ndax melo day taxali ko jëmm? Kon Yàlla
Turu Yàlla yi am na yoo xam ne dafa ànd ak tur ba pare ànd ak melo.
asma ay loolu kay
Non, man tawhiid laa lay jàngal.
kenn waxaale wu loolu, du loolu la ñuy wax, du loolu la ñuy wax.
Yàlla xam-xamam ci boppam moo peeg lépp. Léegi nag jëmm xam-xamu Yàlla dafa ànd ak Yàlla ci boppam, mais xam-xamam dafa ànd ak lépp.
Ey waaw, léegi nag foofu nga daanoo da ngaa laal suuf, foofu moom da ngaa daanu.
Yàlla mu ne wa allamaka maa lam takun ta demal jubanti ma, merci, jubanti ma, li laa bëgg, jubanti ma, jubanti ma, jubanti ma, macha allah.
Xam nga lu tax Pape Sidi? Pape Sidi, xam-xamu Yàlla melo Yàlla la. Pape Sidi, yow sa xam-xam sa melo la.
Wala laa wax xam-xam bu ànd ak melo.
Waa déglu rek, ndax sa melo bi yow mun naa tàqalikoo yow?
Demal.
Déedéet.
Melo ak jëmm du tàqalikoo. Bu fekkee Yàlla lii meloom la ko peegee, yëgal ne jëmmam la ko peegee.
Yàlla du jëmm, Yàlla du jëmm.
Yàlla du jëmm mooy lan?
Yàlla xam nga jëmm mooy lan?
Yàlla du jëmm mooy
Xam nga jëmm mooy lan? Yàlla kenn, Yàlla mu ne laysa kamislihi shay'un, firi ko.
Yàlla laysa kamislihi shay'un munoo koo firi de.
Yàlla nee na man du ma jëmm, dara mel ni man.
Laysa kamislihi shay'un. Ah, boo yeggalee aaya bi daanu, boo yeggalee aaya bi nga laal suuf, nga ne dara nuróowut ak Yàlla.
Jàng Yàlla wa huwa samiul basir. Dara Yàlla ma ko
Yaa ko wax. Lu ci topp boo ko samiwul.
day dégg, waaye déggam nekk suñu dégg.
Man maa ngi dégg, maa ngi dégg, maa ngi gis.
Waa dafa nànk déggam.
Pape Sidi, déglul fii, déglul de, déglul de.
Yow sa dégg fi la yem de. Eh yow
Man maa ngi dégg, maa ngi
C'est
Ousmane,
gis, maa ngi
intéressant de.
non, déggam fi la yem.
dégg, maa ngi gis. Yàlla nee na day dégg gi, maa ngi dégg, maa ngi gis.
Eh déggam fi la yem. Eh Pape Sidi, déggam fi la yem.
Kon am na lu mel ni moom.
Pape Sidi, li xew riis yi xamu ko.
Fan?
Li xew riis yi ginnaaw fi xamu ko. Li xew ci biti xamu ko.
Kan?
Kii ni li xew ci ginnaaw déedéet xamu ko.
Waaw.
Te Yàlla subhaanahu wa da ngay déewante sax Yàlla xam ko. Yàlla moo ko ci Alxuraan, qad sami allahu qawla allati tujaadiluka wa tashtaki ila allah.
Waaw, mën nga dellu.
Waaye toogal, toogal ba toogal ba nga pare.
Wallahi Yàlla day dégg, day gis, waaye déggam bokk la suñu dégg.
Waaye toogal, maa ngi yow sax, maa ngi moom sax, wuy ma, maa ngi moom sax suñu dégg duñ benn.
Gis bokkul ak suñu gis.
Na toog déglu ma rek. Wuy ma, na toog déglu rek.
Il faut ñu leeral Sénégalais yooyu.
Pape Sidi, Pape Sidi, wuy ma fii, wuy ma fii, wuy ma fii, wuy ma fii.
Man sama dégg fii la yem, fii la yem. Li xew ci ginnaaw fii xaw ma ko.
Waaw, ma ne dégg dégg la rek, waaye maa ngi yow sax bokkuñu dégg. Man maa ngi dégg loo déggut.
Lii li muy wax, lii li muy wax xaw ma ko, te Yàlla xam na ko.
Pape Sidi, ma yow yaa ngi gis ñun lu ñu gisut, gis yi sax yemuñu, maa ngi entre maa ngi yow, mais gis-gis la.
Attends, il faut Yàlla, il faut Yàlla ñu jox ay turam, ay turam, ay melokaanam bi mu yeyoo ñu jox ko.
Da nga may déglu, da nga may déedéet, du noonu lay demee.
Dama an mel la.
Voilà, déglu wax la.
Mais noonu lay demee.
Léegi nag laysa kamislihi laa bëgg a wax.
Waaw.
Yàlla nee na laysa kamislihi shay'un, dara melut ne moom.
Waaw, Medina instant yi man la ñuy jàpp kaañ nag, parce que débat yi ñu def nii.
Yaa ngi dégg wax ji? Laysa kamislihi shay'un, dara melut ne Yàlla, lu la Yàlla wax.
Waaw.
Waaw.
Ba pare ne innahu huwa samiul basir. Yàlla day gis, Yàlla day dégg, day gis. Te man maa ngi dégg, maa ngi gis. Am na lu mel ni moom. Kon mu des, gis nga li nga bëgg wax yow, li nga bëgg wax xam naa ko, xam nga la bëgg wax.
Waaw, non oustaz, waa na leer, na leer, na leer.
Xaaral, li nga bëgg wax mooy li nga bëgg wax, waaw, li nga bëgg wax yow, li nga bëgg wax laay leeral.
Ma Isa damaa réer, dama fi wax dafa réer, na leeral.
Yow li nga bëgg wax mooy Yàlla day dégg fu ne.
Ma bëgg la wan ne la man damay dégg, yow mii ngay dégg, te ñun ñaar suñu dégg duñ benn. Man damay gis, yow mii ngay gis, ñun ñaar suñu gis yi du benn.
Mais ça
Mais gis moom gis la rek. Melo gis, Yàllaa ngay dégg, man maa ngi dégg, Yàllaa ngay gis, man maa ngi gis. Yow gis nga boo ne woon gis nga melo yi. Pape Sidi, déglu fi. Yàlla xam nga ne dañuy wax ne du nelaw. Du lañ wax.
Moom moo ko wax de.
Déglul, waaw.
Ngeen wax ko Yàlla.
Waaw, déglu rek.
Laa taaxudu sinatun wala.
Loolu wax Loolu sax Yaa ko firee Yàlla du nelaw rek.
Mais Yàlla moo ko wax de. Du ma gëmmentu. Képp ku dul Yàlla di nga gëmmentu.
Waaye man li ma ci bëgg wax, Yàlla du nelaw, du gëmmentu. Teg ko ne teg nga ko noonu. Jaam bi day nelaw di gëmmentu, nga teg ko nii. Différence xaw a am. Ñu am fu ñu bennoowee.
Fu ñu?
Fu ñu bennoowee. Yàlla day dégg, jaam bi di dégg. Yàlla day bëgg, jaam bi di bëgg.
Yow sa digg am na fu mu yem, sama digg am na fu mu yem. Mais Yàlla dëggam kenn xam fu mu yem.
Waaye ma ne yow sa bos bi kay am.
Pape Sidi Fall, téléphone.
Waaye dégg
téléphone bi mu yor di liir nii, man maa ngi gis, mais xam na lay gis, Yàlla xam na ko. Xam na ko.
Ma ne waaye du tee wuy Waaye du tee wuy.
C'est simple. Am loo xam te ne jarul sax amul kii, dafa simple.
Waaye Pape Sidi.
Suñu gis yi, suñu gis yi.
man li ma bëgg wax Entre man ak yow sax ngay dégg, may dégg, ñu bokk benn dégg gi.
Pape Sidi, suñu gis yi daa am fu mu yem.
Waaye dégg gi
Moi, je suis choqué par vous deux.
Dégg bi ma ngi fa.
Parce que yéen ñaar da ngeen di wax ku nekk.
Waaye dégg bi ma ngi fa.
Mais du ngeen dégloonte.
Dégg bi ma ngi fa, man di ma bëgg wax.
D'accord naa dégg.
Sama dégg ak déggu Yàlla, même bu yemut, Yàlla day dégg bay dégg, nuroo am na. Nuroo nag du nuroo lañ wax. Maag yow mii nii, yow maa la dàq dégg wala nga dàq maa dégg wala ma dàq laa gis, te da ngay gis may gis rek. Mais yow am nga melo boo xam ne man am naa ko, loolu laa bëgg a wax. Kon laysa kamislihi shay'un, dara melut na Yàlla, te ngay dégg Yàlla di dégg, ngay am lu la looy bëgg Yàlla di bëgg, même bu fekkee seen niveau bëgg yi du benn it, bëgg nga moom yéen a ko bokkale. Yow kii dafa gàtt.
Caméra.
Yow nga njool, loolu melo la.
Caméra.
Seen melo yi
caméra bu jar 100 000 francs par exemple ak caméra bu jar 20 millions, ñaar bu ñaar caméra.
Ñaar yëpp, waaye ñaar yëpp ay caméra lañ.
Eggali lu ci topp.
Waaye ñaar yëpp ay caméra lañ.
Waaw, lu ci topp, eggali.
Nuroo am na de.
Waaw.
Da nga naan caméra ne caméra de.
Waaw, eggali.
Ñoom ñaar ñëpp ay caméra.
Ah, jeex na, man foofu laay waxee.
Mais bokkuñu qualité image.
Voilà, foofu laay waxee nag. Foofu laay waxee nag.
Non, loolu c'est simple.
Xam nga loolu ci sama biir wax sànq.
Jeex na, c'est simple.
Wax loolu laa wax, ma ne caméra boo wax ne 100 000 lay jar ak bii jar 50 000, lépp égal caméra, génnut foofu. Loolu laa wax sànq ci sama njëlbéen wax, may wax naan Yàlla ni muy feeñee ci nit ak li muy feeñee ci leneen bokkut. Niveau yi du ñuy nekk benn, mais nuroo bi moom day am. Kon boo nee Yàlla dara melu ne moom, Yàlla dara mel na ne moom kay, yaa ngi dégg, yaa ngi gis. Te moom mi ngi dégg, mi ngi gis.
Léegi man mën naa conclure parce que li des ci émission bi bareetul. Ah, dafa am loo xam ne dañ koo dégg ci sang Barham Ndiaye. Tey yow am nga ay leeral yoo ñu ci indil. Mais nag xam nga dafay dangereux wala mu métti ci déggin nit nekk taalibe Baay, nekk muxaddam, taal wala ay taalibeem taal caméra jàkkaarloog àdduna bi TikTok wala mu jàkkaarloog nit ci internet bi di def loo xam ne dafay mel ne kuy xas wala kuy weeje wala kuy jéebaane Sang Njaay. Te man bi ma déggee li nga wax nii, wax dëgg Yàlla, da ngay jël xalifatullahi fil ard, du noonu la. Bal leen ma balaa may juum. Mooy nit mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Donc noonu la Sang Njaay waxee ne xalifa boobu fii la fekk asamaan, fii la fekk suuf, mais bokkaale wut ak Yàlla, su ma comprendre.
Wallahi du bokkaale.
Su ma comprendre aussi, moom mooy ki bind asamaan ak suuf, nit la njaay la. Da nga jël nit cosaanam delloo ko ci cosaanam, mu dekk ci Yàlla, nga jël Yàlla mi nekk nit. Après
parce que loolu noonu la mën a demee. Xam nga lu tax?
C'est compliqué, c'est pas compliqué en fait.
Gis nga bëccëg bu fi nekkee, guddee ngi ci biiram.
C'est pas compliqué. Man je pense Lii ku tarbiyo wala enrif waroon na mën a comprendre lii, warata woon nekk débat yu garaaw yooyu quoi.
Gis nga guddi bu fi nekkee, bëccëg ngi ci biiram. Warul woon garaaw, te war nañ koo mën a wax mu leer, mu woyof ci bopp nit ñi. Te sang bi sax njaay gim ci yokk noonu, njaay googu mu ci yokk daf la bëgg wan rek ne la Yàlla li ngay soxla ci moom yépp ci njënd ak njaay nga koy amee ci moom.
Ci nit ñi.
Yàlla nee na inna Allaha ashtara minal muminina wa amwaalahum bi anna lahumul Yàlla loo soxla ci moom da la koy jaay.
janna.
Yàlla njaay la sant parce que jaaykat la. Yàlla ba ngay soxla ci moom aljana, mu ne la indil sa bopp, jox ma sa bopp, ma jox la aljana. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Lii métti wut a dégg. Nit ñi ñoo koy te nit ñi liñ bëgg dégg ñu ngi koy dégg, li ñu bëggut a dégg bëgguñ koo dégg. Gis nga am na benn aay bu nekk ci alquran, boo ko firee bu fekkee na mu tëddee doo ko dégg.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, sëñ Ousmane, di gërëm waa Tergal, c'est eux qui m'ont donné ce magnifique bout de tissu. Waa Tergal, ils sont joignables au 77 758 86 67. Merci beaucoup ci tissu bu rafet bi ñu jox waa Bamba Broderie. Waa Bamba Broderie ñawal ma ko. Waa Bamba Broderie ñoom ñu seen numéro de téléphone moom mooy 77 108 01 18.
Good Morning tey bii nag dañ ci doon indi ay wax yoo xam ne dañ ko dégg ci penc mi, mu commencé di def un tour de l'actualité. Et j'ai vu énormément d'interactions, j'ai vu des gens m'appeler, j'ai vu plein de personnes yoo xam ne bëggoon nañ ci intervenir. Oustaz Dégradé, toujours à son habitude, bu invité nit ba pare day xuloog moom, te loolu baaxul. Mais liñ ci bëggoon a comprendre nañ ko ci. Ñu ngi lay yóbbante siyaar ak kii nuyoo ci suñu xarit boobu nga xam ne mooy sang Barham Ndiaye ak ñoom njaboot gi ak fu ñu mënti nekk ci biir réew mi. Oustaz, ba aljuma ak jàmm.
Waaw, di la sant Pape Sidi, macha Allah, bu baax. Di nuyu ku ñu naan Ousseynou Diankha, mu ngi lay nuyu bu baax a baax Pape Sidi, di ko bàyyi mu tàggu, macha Allah.
Waaw, tàggoo bi mooy xanaa Yàlla dafa def dañ ñëwoon pour leeral, te Yàlla def na bëri na biir yu bëri na coow. Man dama yaakaaroon dañ lay bàyyi nga développé lu yaatoo yaatoo, waaye comme affaire bi nii la demee, sama tooma moom du la bàyyi. Maa ngi wax ne ñi ci bëgg lu leer, incha Allah, lii du lu ñuy bàyyee nii. Def nañ ci ay vidéo ci internet bi, mi ngi tas ci internet bi bëri, te danañ defaat yeneen parce que lii dafa war a leer ci bopp nit ñi.
Macha Allah.
Problème bi nag mooy mbokk mi moom animé na fi ba nga xamante ne mënuma li nga bëgg a développé mënoo ko Lu ci mën a ne mooy ñu ngi nuyu sang bi di ko ndokkeel.
dégradé. Macha Allah.